Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci sunu jataay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal, tamu doon jataay yoo xamante ni jataay fàttalante la. Tey nag ñu ngi dikkaat rek ci tomb bi nga xamante ni ci lañ nekkoon doon ci waxtaan, te muy tomb fikru, muy xalaat ci li nga xamante ni sunu Borom subhaanahu wa taala daf koo bind ci diggante asamaan ak suuf, ba ci li nga xamante ni daf koo bind ci sa jëmm, mooy sanurihimu ayatna fil afaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahumu annahu alxaq. Tey na ñu ngi dikk ngir jàngat ci li nga xamante ni moom mooy jëmmi doomu aadama moom, maanaam doomu aadama fa ko sunu Borom jaarale ba ni nga xamante ni la dikkee ci àdduna, ñu dëppale ko ak li nga xamante ni moom mooy li nga xam moom la science moom la gis. Ndax kat jullit ñi moom am nañu leen doy sëkk, lépp lu leen Alxuraan xibaar rek, donte science eggu ci sax, ñun gëm nañ ko baax a baax. Waaye nag am na ñoo xamante ni moom doonuñuy jullit, nga xamante ni ñoom am na xam-xam boo xamante ni dooloon nañ ko ba def ko muy seen mbir. Science nag di découvrir ay mbir yoo xamante ni buñ dikkee ci Alxuraan dañuy fekk Alxuraan doon ñu ko xibaar ci anam ci jamono boo xamante ni science sax amutoon. Nga xamante ni mënoon nañoo wax daanaka rek bu fekkutoon ne suñu Borom moom doonutoon wàcce di ko jàngale di ko xamle ci Alxuraan, doonutoon wàcce Alxuraan di ko jàngale di ko xamle, dañuy wax ne maanaam nit mënu ko woon a xam ci jamono boobu, ndax yooyu matériel képp moom ngay jëfandikoo ngir mën ko xam. Sunu Borom nag di wax ne ci Alxuraan: sanurihimu ayatna fil afaaxi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Dinaa ne woon samay kaawteef ak samay kiimtaan ba ci sax seeni jëmm, ba ngeen xam ne annahu alxaq. Daal di wax ne nag bu fekkee ne yooyu yëpp xamoo leen ko, kon nag fasalu ahla dikri in kuntum laa taalamoon, maanaam bu ngeen xamut laaj leen ñi nga xamante dañoo xam. Moo tax doomu aadama lépp lu mu xamut da ko war a laaj, bu laajee rek maanaam dana gindiku. Nga xamante ni léegi aay yi nga xamante ni sunu Borom daf ciy dëkku, da ciy wax doomu aadama fi mu jaar ak doomu aadama ci biir waajuram ba indi ko ci àdduna. Aay yooyu ñu traduire ko ci anglais, jox ko ñi ki nga xamante ni moom la ñuy wax Docteur Keith Moore, nga xam ab scientifique la boo xam ne dafay gëstu jëm ci li nga xamante ni moom mooy human embryology. Nga xamante ay jamonoom mën nañoo wax ne képp koo xamante ni da ngay gëstu ci wàllu googu, maanaam moom moo la ci kawe, moo la ci sutub xam-xam. Ñu jox ko maanaam aay yooyu ngir mu indil ñu ci ay leeral, dëppale ko ak xam-xamu science. Bi nga xamante ni maanaam jàngat na ko ba xool ko, maanaam yiimu lool ci li nga xamante ni moom mooy Alxuraan, ndax Alxuraan mu ngi ñuy xibaar mbir yoo xamante ni ci anam goo xam ci at ci jamono yoo xamante ni maanaam ëpp na 1400. Ci jamono yooyu Alxuraan mu ngi wàcc dañuy xibaar mbir yoo xamante ni science ci avancement am, ci développé am, ci ay matériel am, loolu ci la demee ba maanaam découvrir yooyu yëpp gis ko. Ñu dem ci Alxuraan, fekk Alxuraan maanaam doon nañu xibaar loolu. Ay yi nga xamante ni sax dañ ko joxoon, am na ci aay yoo xam ne sax suñu Borom mu ngi ciy xibaar mbir yoo xamante ni te moom sax xam-xamam eggutoon ci loolu ngir xam ko, muy iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min alaq. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni Seydina Jibril fekk na ko ci xaaru Xiraa, li mu ko njëkk wax mooy iqra bismi rabbika allazi xalaq, mooy jàngal ci sa turu sa Borom subhaanahu wa taala mi nga xamante ni moom moo bind doomu aadama. Xalaqal insaana min alaq, moo bind doomu aadama mu bàyyi ko ci li nga xamante ni moom mooy alaq. Nga xamante ni sunu Borom di wax ne doomu aadama dana toll ci ay tolluwaay ci biiru waajuram, dafay mel ni aw sax. Nga xamante ni moom bi nga xamante ni sunu Borom mu ngi xibaar loolu ci Alxuraan, maa moom xam-xamam eggutoon ci ne doomu aadama dana toll ci ay tolluwaay yoo xamante ni dafay mel ni aw sax. Nga xamante ni dafa dem dugalaat mbir yi ci seen laboratoire yi ak seen jumtuwaay ñu ñuy jëfandikoo, jàngataat mbir mi. Bi mu dikkee gën a waarooti, gën a yéemooti ci lu mel nii, ndax lii sans jumtuwaay, sans télé, sans microscope yow mënoo ko xam moom, maanaam mënut a nekk sans microscope, nit ki mënu xam loolu. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom xamoon na loola ca jamono yoo xamante ni ëpp na 1400 doon nañu ko xibaar ci Alxuraan. Muy mbir mu doy waar, di mbir mu yéeme. Nga xamante ni ci atum 1981 am na conférence boo xamante ni dafa jëm, mu ngi amee Arabie Saoudi, jëm ci li nga xamante ni mooy wàllu human development, wàllu human embryology. Maanaam moom mi bokkoon na ci ña teewoon.
Bokk na ci conférence bi la mu wax mooy maanaam leer na nañ ci ne alxuraan du waxi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye waxi sunu borom la. Te moom mi nga xamante ni moom mooy wax lii du jullit, booba tuubagutoon, waaye moom mooy taxaw di seede ne alxuraan jiikat nekkul waxi mbindeef, waaye waxi sunu borom la, ndax lim ci xibaar loolu mbindeef mënu koo xam, rawat na sax jamono ja nga xamante ni ca la wàccee. Moo tax moom ginnaaw bi sax dafa delluwaat ci alxuraan, yokkaat xam-xamam fi mu toll nii ci wàllu googu, ci anam googu, ndax comme dafay gistu ci loolu te alxuraan xibaar na mbir yoo xamante ne moom sax xam-xamu yëggu ci, mu delluwaat ci li nga xamante ni mooy alxuraan, delluwaat ci ay xadis ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mën caa gën a gindiku. Moo tax fekk na am na tiir boo xam ne daf koo bindoon, tuddee woon ko The Developing Human, daf ko soppi sax daal di koy bindaat, dolli ci xam-xam yi nga xamante ni daf koo jële ci alxuraan, daal di ko ciy dolli. Ci atum 1982 ci la soppi téere bi, bindaat ko. Nga xamante ni ci atum 1980 81 dafa wax ne maanaam su fekkoon ne avant, maanaam dellu nañ ginnaaw 30 ans lu jiitu 1981, ngeen laaj ma laaj yii ngeen ma laaj nii, maanaam 50% ci laaj yi moom duma ko mën a tontu, ndax ñàkk goo xamante ni science ñàkk na koo développé, ñàkk na koo maanaam développé ci anam gu jëm ci yorool. Rawat na nag koo xamante ni da doon dund ci 1400, doon mën a xam-xam yu xam-xam yooyu noonu di ko xibaar ci alxuraan. Kon loolu lépp di tegte ne alxuraan waxi sunu borom la subhaanahu wa taala, waaye mënta nekk waxi mbindeef, ndax li muy xibaar doomu aadama capable ci xam ko. Waaw, ndax loolu maanaam dafa am mbir yoo xamante ni faw nga jëfandikoo jumtuwaay ngir mën ko xam. Waaw, rawat na nag li jëm ci wàllu human embryology, nga xamante ni loolu ci biiru doomu aadama la. Waaw, loolu dinañ ci egsi. Am na scientifique boo xam ne dafa wax ne moom benn kay yonente bi dafa yoroon microscope rek mën koo xam. Ñu ne ko déedéet, yonente bi kay moom microscope maanaam 1960 lañ ko créé, 1900, 1600, 1602, 1609 ci lañ ko créé, ndax microscope bi njëkk a créé 1609 la. Te microscope boobu sax fi mu toll image bu leer sax mun la ko jox. Rawat na kon nag yoo xamante ni da ngay soxla microscope bu am doole ngir mën koo gis. Waaw, yooyu dinañ ci egsi. Waaye sunu borom subhaanahu wa taala di xibaar doomu aadama, comme doomu aadama da ci am ñoo xamante ni dañuy weddi am ak sunu borom gi subhaanahu wa taala, sunu borom dina wax ne kaay leen nag ma xamal leen fi nga xamante ni fa ngeen jóge, ndax koo xamante ni xamoo fi nga jëm da ngay dellu fa nga jóge woon. Sunu borom ne kaay leen nag ñu xamal leen fi nga xamante ni fi ngeen jóge. Daal di wax doomu aadama ne ko falyanzuri insaanu mimma xuliq, xuliqa min maa in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraib. Maanaam ndax doomu aadama settantalut, ndax doomu aadama moom settantalut ci li nga xamante la ci la ko sunu borom subhaanahu wa taala binde. Fal yanzuri insaanu mimma xuliq, xuliqa min maa in daafiq. Yàlla mu ngi la bindee nga bàyyi ko ci ndox moo xamante ni dafay jëñu ci buy génn. Yaxruju min bayni sulbi wa taraibi, loo xam ne day génne ci ndiggul góor jëm ci li nga xamante ni moom mooy biirub jigéen. Moo tax aay bi ñi nga xamante dañuy xeex lislaam léeg-léeg ñu bëgg cee sukkandiku ngir maanaam wax ne maanaam alxuraan dafa wax loo xamante ni maanaam dafa xam-xam daf koo dàq daal, wala yaas billahi taala. Waaye fekk ñoom seen xam-xam moo toll foofu, fekkul maanaam ñoom seen xam-xam moo toll foofu. Ndax léegi suñ borom li mu wax foofu, li mu wax fi mooy fal yanzuri insaan mimma xuliq, xuliqa min maa in daafix yaxruju min bayni sulbi wa taraib. Doomu aadama ndax settantalut fi nga xamante ni moom fi la bàyyikoo, fi nga xamante ni moom fi la jugee. Yaxruju min bayni sulbi wa taraib. Ñoom it nag li leen yóbbu ci njuumte loolu moom mooy alxuraan ji dañ koo traduire yóbbu ko ci langage anglais. Léegi nag aaya bi boo ko traduire yóbbu ko ci langage anglais, léegi-léegi ñoom da ci am ñoo xam ci yenn traduire yi dañuy jëfandikoo maanaam ndigg googu noonu dañ koy firee li nga xamante ni moom mooy backbone, mooy yax boobu nga xam dafa ne ca ginnaaw jëm ca kaw tafaar yi jàpp ci. Ñu jàpp ne maanaam léegi nag alxuraan dafa wax ne ndox moom ma nga xamante ni ca la suñu borom di créer doomu aadama ma nga bàyyee ko ci diggante boobu. Te ku ne xam ne ne foofu kat maanaam lenn loo xamante ni moom mooy produire ndox moomu amu fa, ndax nekku fa. Ndax la nga xamante ni ndox moom nga xamante ni ca la sunu borom di sàkkee doomu aadama ma ngay bàyyi ko ca ndigg la. Te ku ne xam ne ndigg nag ak digg ginnaaw bokkuñu, ñaar yooyu wuute nañ. Waaye ñoom Ñu jël aaya bi traduire ko nu mu leen neexee rek, daal di ñëw daal ne alxuraan daal dafa wax loo xamante ni si maanaam xam-xam dàq na ko. Di fekk déedéet, fekk déedéet, ñoom ñoo xamul li alxuraan di wax. Ndax boo delloo ci alxuraan dafay leer naññ. Alxuraan dafa ne sulbu la wax, ndigg. Waaw, waaye yax boobu nga xam ne mooy digg ginnaaw, mooy jëm ca kaw, dem ba ca ci kaw ga nii, ca dënd ba nga xamante foofu la faar yi nekk jàpp ci foofu. Moom wax dëgg lu fay produire moom nekku fa moom. Léegi nag sunu borom li mu wax ne yaxruju min bayni sulbi wa taraibi, sulbu googu ci góor gi ci lay dellu, ci góor gi ci lay dellu. Wa taraibi nag di dellu ci ki nga xamante ni moom mooy jigéen gi. Kon moo tax alxuraan lu mat a teey la ci yenn langage yi ñu koy traduire nii fi mu toll nii, ndax ki nga xamante ni xamut maam yenn traduire yi, bu fekkee xëy na traduire bi baaxut, mën na cee yem rek, maanaam mu ngi noonu. Waaw, nga xamante ni yaxruju min bayni sulbi, maanaam lii génn ma ngi ci ndigg la, ma ngay génn ci diggante ndigg la, wa tara'i bi nga xamante ni mbir mi yëpp fa lay xewee fi mu toll nii. Ci waxin wi, maanaam waxin wi yaxruju min bayni, mu ngi bàyyeeko ci diggante nangam ba diggante nangam. Loolu waxin woowu, ndax buñ demee ci diggante ndigg li, danañ fekk fa nga xamante ni fa la ndox moomu di créer woo, fa la ndox moomu di produire, la koy produire danañ ko fa fekk. Kon alxuraan li mu wax leer na nañ. Léegi nag waxin wi, nañ xool waxin wi, diggante nangam ba diggante nangam fa la nangam di sosoo, fa la nangam di génnee. Masala ni ma la koy misaalee mu gën a leer mooy su fekkoon ne tey dama la koy misaal ci wolof, dama naan la masalan diggante Daara Xudoos ba jumaa ja ab forage mu ngi fi. Bu fekkoon ne xam nga forage ni ko, waaye dama lay misaal mooy bu fekkoon ne ab forage dafa nekk, man ne la diggante Daara Xudoos kat ba jumaa ja ab forage mu ngi fa. Léegi nag kër gii nii moom, maanaam ca forage bi ne ci diggante Daara Xudoos ak jumaa ji, ci lañ xëcc am ndox. Nga ne ma léegi ndox mi fu muy jógee? May la mu ngi jógee ci diggante Daara Xudoos ak jumaa ji. Pourtant foofu tudd lu ma la benn barab boo xamante ni fa la ndox mi jógee, waaye nag boo egsee ci barab ba da nga fa fekk la nga xamante ni moom moo lay produire ndox mi dina ko jox. Kon waxin woo noonu la, mooy suñu ba wax ne ndox mi la koy produire ma ngi ci diggante nangam ak diggante nangam. Kon foofu kenn mënu faa porox ndollu ba indi fi lenn loo xamante ni da nga naan alxuraan dafa wax lu wuuteeg maanaam xam-xam. Déedéet, ñoom ñoo xamut li nga xam moom la alxuraan wax. Léegi nag loolu mooy benn déggin bi. Léegi nag mu des nag ñu nangul leen ñoom seen traduire boobu, ñu nangul leen ko. Te buñ leen ko nangulee pare nag, ñu dëppale ko science ba te dañ koy dëppalee, day nekk loo xamante lu wér péng la, loo xamante ni science daf koy nangu. Comme ñoom fa la seen xam-xam toll, nga xam ne ñoom jàpp nañ daal moom science moom lépp lu mu wax rek noonu la, lépp lu mu wax noonu la, du juum. Déedéet, science dafay juum léegi-léegi. Waaye comme ñoom fa lañ toll, nañ leen nangul ñoom léegi seen déggin, nañ leen nangul seen gis-gis, ñu jël ñoom nañ traduire. Léegi suñ borom bi mu ne yaxruju min bayni sulbi wa taraib, muy génn ci diggante, maanaam ndox moom ma ngi bàyyi ko ci diggante ndigg la ak faar ya. Ñoom ñu faree ko ginnaaw, digg ginnaaw ga mooy yax boobu jëm ca kaw te faar yi jàpp ca kaw. Léegi ñoom noonu lañ ko traduire. Léegi nañ leen nangul traduire boobu. Ku ne xam ne li ñuy wax testicle ak li ñuy wax ovary ñu ngi commencé di développer ci li nga xamante ni ci witu kidney. Kidney mu ngi nekk ci faar yi, diggante faar bi ak li nga xamante mooy ginnaaw yax boobu ne ci kii bi, moo dem ba ca kaw te faar yi jàpp ci kidney yi, foofu la nekk. Ku ne xam ne li ñuy wax testicle ak ovary ñu ngi commencé développer ci diggante boobu, foofu la ñuy commencé di wut di seen développé ci diggante bi ñuy wax maanaam li ñuy wax spinal column ak fukkeelu kii ba, fukkeelu benn ci faar ya jàpp fukkeelu ñaar ci faar ya. Diggante boobu fi la li ñuy wax testicle ak ovary développé. Nga xamante ni léegi bu ñuy développé, ginnaaw bi dañuy wàcc. Bu dee bu jigéen bi, bu wàccee dafay wàcc ba ci li ñuy wax pelvis, mu taxaw foofu. Bu dee bu góor gi, dafay wàcc jugee foofu noonu ci diggante boobu. Bu wàccee ba yegg ci pelvis, dafay jàll ba egsi ci ñuy wax scrotum, mu romb ko jàll ba li ñuy egg ci li ñuy wax maanaam inguinal canal. Waaw, nga xam ci léegi kon ñoom buñ toppee ñoom seen firin boobu, kon léegi li alxuraan wax ne yaxruju min bayni sulbi wa taraib, buñ toppee mbir moomu ba tey firin woowu dara lu ci maanaam wuteeg xam-xam yi ñu xam tey amut. Mu desaat beneen déggin nag, mu desaat beneen déggin tak muy yaxruju min bayni sulbi wa taraib fal yanzuri insaanu mimma xuliq xuliqa min maa in daafix. Suñu borom ne fal yanzuri insaanu, ndax doomu aadama settantalut, Mimma xuliq, xuliqa mimma in daafi yaxruju, maanaam lan, maanaam yaxruju, maanaam kan mooy génn, mooy al insaanu. Ci lu muy génne? Min bayni sulbi wa taraibi, ci diggante li nga xamante ni mooy faar yi ak li nga xam moom mooy yaxu ginnaaw gi, ci diggante boobu. Te ku ne xam ne nag doomu aadama bu nekkee ci biir waajuram fa muy placé wu mu ngi ci diggante boobu. Kon ba tey fi na foofu ñetti diggin yooyu yëpp boo ci dégg, boo ci firin rek xam-xam nangu na ko. Kon alxuraan li mu wax leer na, te ñoom njumte yooyu yëpp li leen ko dugal nag moom mooy jël alxuraan rek traduire ko ci nu mu leen neexee, firee ko nu mu leen neexee. Te Yàlla def na sax lañ ko traduire, même bu ñu leen nangule seen traduire boobu sax, maanaam ba tey xam-xam dox ko. Kon alxuraan maanaam dafa dépassé doomu aadama, doomu aadama mënu koo xam. Maanaam xam-xam bi suñ borom di xibaar dafa dépassé, ndax wax ji du waxi mbindeef, dafa dul waxi mbindeef. Moo tax suñ borom li ñuy wax ci alxuraan: afalaa yatadabbaruuna alqur'ana walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kasira. Bu fekkutoon ne alxuraan bàyyeekoo na ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, da ngeen ci fekk ay njuumte, fekk ko ci ay ixtilaaf yu bëree bëri da ngeen ko ci fekk. Ndax la muy xibaar day ay mbir yoo xamante ni maam doomu aadama nii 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 rek saa jumtuwaay mënu ko xam. Rawatina nag jamono yi nga xamante ni ca la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon xibaar yooyu di ko wax. Kon aaya boobu moom fenn foofu nit mën a làqar bi làqatu moom amut. Kon leer na naññ, boo delloo ci alxuraan dafay leer naññ, waaye ñoom boo delloo ci ñoom seen traduire yooyu sax nuñ ko mën a traduire bu ñu leen ko nangulee, maanaam ba tey fi mu toll nii daanaka maanaam xam-xam nangu na ko. Kon yooyu yëpp di dëggal ne alxuraan moom waxi sunu borom la subhaanahu wa taala, waaye mënta nekk li nga xamante ni moom mooy waxi mbindeef. Sunu borom subhaanahu wa taala jàll ci di xamal doomu aadama, ndax science dafay jàngale di wax ne ndox mi nga xamante ni ci la maanaam doomu aadama di sosoo, ndox mi nga xamante ci la doomu aadama di sosoo, nga xamante ni jamono bi nga xamante ni nit ki am na li nga xamante ni moom mooy kim nekkal ànd nañ, yaram wi dafay togg li nga xamante ni moom mooy ndox moom daf koy togg. Léegi nag su ko toggee ba eggal, léppi ndox mi du génn, dafa am loo xamante ni dafay desaat ci biir yaram wi. Te léegi la desaat nag benn rek moom moo ciy sosu nekk ci li nga xamante ni moom mooy doomu aadama. Loolu science daf koy saxal. Léegi nag ñu dem xool alxuraan, ndax alxuraan loolu doon nañu ko wax wala waxuñu ko. Buñ demee ci alxuraan dañuy fekk alxuraan di wax ne summa jaala naslahu min sulalatin min ma in mahin. Buñ demee ci alxuraan dañuy fekk alxuraan di wax ne maa am na lu ko jiitu, wa badaa xalqal insaana min tiini summa jaala naslahu min sulalatin min ma in mahin. Suñ borom di wax ne moo bind doomu aadama mu bàyyeekoo ci li nga xamante ni mooy am ndox moo xamante ni aw desit la, yaxanit, min sulaalatin min maa in mahin. Sulaala moom mooy aw desit, aw yaxanit. Te science loolu mu découvrir gis ko, alxuraan moom wax nañu ko 1400 at. Kon léegi nan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën a xamee loolu? Te loolu kat ci siècle yu mujj képp ci lañ koy doog a découvrir, ci lañ koy doog a xam. Ñu fekk ci alxuraan mu wax ñu ko 1400 at, di wax ne wa badaa xalqal insaana min tiin thumma jaala naslahu min sulalatin min ma in mahin. Ndax jamono bi nga xamante ni nit ki def na ànd na ki nga xamante ni moom la nekkal, jamono boobu fépp foo xamante ni sidit dafa nekk ca yaram wax, yaram wi fépp fu ci sidit nekk, deret ji dafay togg li nga xamante ni moom mooy ndox moom. Nga xamante ni fépp ci sidit yi ci yaram wi ñooy maase woo di togg ndox moomu. Moo tax saa suy génn yaram wi yëpp ñoo koy maase noo di ko yëgandoo, ndax fépp fu sidit nekk ci yaram rek dafay togg ndox moom. Léegi nag nga xamante ni ndox moomu nga xamante ni moom lay togg, maanaam ndox moomu buñ ko xoolee ci biir ndox mi dañ ci fekk ay sperme yu bari yoo xam daanaka buñ ko doon xool dana mat 300 millions, maanaam ay sperme yoo xamante ni maanaam dana ci ne ci ndox moom, te lépp nag du génn. Lu toll ci 25 millions yi moom mooy génn, 25 millions yi képp moom moo ciy génn. Nga xam ne lépp dafay desaat ci yaram bi. 300 millions ci ay sperme yëpp nekk ci biir, nga xamante ni yooyu maanaam kii bi di ko togg mu nekk ci ndox mi, te yooyu yëpp génnut, yooyu yëpp génnut. Am na ci yoo xamante ni lépp dafay desaat ci biir, nga xamante ni 25 millions yi képp moom mooy génn. 25 millions yi génn nag moom la suñu borom di tuddee sulaala, mooy desit, aw seggit.
Min sulaalatin min maa in mahin. Te léegi ci biir 25 millions yi, suñu borom benn képp la ci tànn, daal di cay nag sos li nga xamante ni moom mooy doomu aadama. Kon doomu aadama, sunu borom subhaanahu wa taala, gis nga tànn yi mu ko tànn ak fi mu ko jëlee ci ay maanaam millions yi millions yi millions yi sperme. Sunu borom jëlee la foofu nga xamante ni daa di cay segg 25 millions, 25 millions yi nga bokk ci biir 25 millions, mu seggaat ko génn ca benn, min sulaalatin min ma in mahin. Nga xamante ni léegi doomu aadama, suñu borom tànn gi nga xam moom la koy tànn, maanaam ñëwut rek, yëmut rek ci àdduna bi, waaye fu sori fa la suñu borom commencé ak yow, di la fa jële, di la fa jële ba ni nga egsee ci àdduna, mu continuer ci tànn googu. Waaw, kon alxuraan toujours daf ñuy xibaar mbir yoo xamante ni jamono yi nga xamante ni la ñu koy xibaar, dañuy dem ba mujjanteelu jamono nag, science dikk, xam-xamu science dikk, science di découvrir ay mbir, ñu fekk ci alxuraan doon nañu xibaar. Kon science découvrir gi nga xamante ci la découvrir, maanaam ne doomu aadama sax soo xamante ni dafa ànd, dañoo ñaar ñi nga xamante ni couple lañ, dañoo ànd, yaram dafay togg deret, dafay togg ndox moomu, deret ji dafay togg ndox moomu, te ndox mi mu togg it daanaka lépp génnut, lenn rek moo ci génn, te yi ci génn it maanaam benn képp la ci suñu borom di tànn. Ñu dégg ci alxuraan, fekk alxuraan dam xibaaroon nañu lool: wa badaa xalqal insaana min tiinin summa jaala naslahu min sulaalatin min maa in mahin. Waaw, kon yooyu yëpp di wane ne alxuraan du waxi mbindeef, waaye waxi sunu borom la subhaanahu wa taala. Sunu borom toujours ci alxuraan dafay xamal doomu aadama fi nga xamante ne fi la bàyyikoo, fi la jugee. Toujours daf koy xamal doomu aadama, waaw, di ko wax ne ko maanaam man maa la bind, maa la sàkk, nga jugee ci li nga xamante ne mooy toqul man yu, mooy nutfa, nga jugee ci. Nga xam léegi science dafay saxal ne ndox mi nga xamante ni ci la doomu aadama di créé woo, nga xam ci la sunu borom subhaanahu wa taala di sàkkee li nga xamante ni moom mooy doomu aadama. Ndox moom dafa am ñaar, muy góor ak jigéen. Suñu borom daf ko cay def, ndax suñu borom li mu bind lépp def na ci góor ak jigéen. Loolu noonu nga koy fekkee ci xar yi, fekk ko ci bëy yi, fekk ko ci fas yi, fekk ko ci li nga xam moom mooy nag yi, fekk ko ci li nga xamante ni lépp looy xool, ba ci sax niir yi da ngay fekk suñu borom def ci ay góor, def ci ay jigéen. Fekk ko ci fruits yi ngay lekk, fekk ko ci maanaam légumes yi ngay xam da nga koy lekk. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni. Suñu borom nee na lépp li nga xamante ni bind naa ko, def naa ci góor, def ci ay jigéen. Léegi nag ndox mi nga xamante ni ci la doomu aadama di jugee, suñu borom def ci góor, def ci jigéen. Léegi nag science di saxal ne kon léegi li tax nit di judd daal di nekk góor, ba li tax nit ki judd daal di nekk jigéen, mu ngi dépendre ci ndox mi nga xamante ni moom mooy bàyyi ko ci góor gi dem ci jigéen gi, ci la dépendre, mais dépendre ci ki nga xamante ni moom mooy jigéen gi. Te léegi bu ñu demee ci alxuraan, dañuy fekk alxuraan maanaam di ñu xibaar lu mel noonu, ndax alxuraan dafay wax ne wa annahu xalaqa zawjayni dhakara wal unsa min nutfatin ida tumna. Sunu borom nee na moom moo bind góor, bind jigéen, mu bàyyi ko ci nutfa. Nutfa googu suñu borom def ci zakara, def ci unsa, muy góor ak jigéen. Ndax li nga xamante ni moom mooy góor dafa am li ñuy wax X ak Y, maanaam góor dafa am X Y, jigéen am li nga xamante ni moom mooy X kepp. Maanaam góor moo am X Y chromosome, jigéen am li ñuy wax X chromosome. Waaw, yàlla nag ku ko neex mën na laa may ay góor, comme ni nga xam noonu la ko waxee ci alxuraan: yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dukur aw yuzawwijuhum dukraana wa inaasan wa yaj'alu man yashaau aqiman innahu alimun qadir. Suñu borom ku ko soob mu may la ay góor képp, ku ko soob mu may la ay jigéen képp, ku ko soob it mu may la ay góor, may la ay jigéen, waaye nag ku ko soob it bañ laa may dara, nga xam doo am benn doom. Loolu lépp ci coobare sunu borom la subhaanahu wa taala. Waaye ci ndox mi nga xamante ni ci la sunu borom di sàkkee ca góor ga, daf caa def ay secret, muy secret li tax nit ki juddu nekk góor, li tax nit ki juddu nekk jigéen. Suñu borom def ko mu dépendre ci góor gi, mais dépendre ci jigéen gi. Moo tax suñu borom ne wa annahu xalaqa zawjayni dhakara wal unsa min nutfatin ida tumna. Kon góor moom moo am X Y chromosome, jigéen am X kepp. Léegi nag góor gi nga xamante ni sunu borom dafa def mu am soxna, soxna si di am ay maanaam jigéen di am ay jigéen, di am ay jigéen, léeg-léeg mën na jàpp ne fi mu toll nii problème bi ci jigéen gi la, fekk déedéet. Nit ki la tax muy judd nekk góor ba tax muy judd nekk jigéen, maanaam secret boobu suñ borom mu ngi ko dëxëñ ci maanaam ndoxam góor ga, waaye dépendre ci jigéen gi. Waaw, kon ñaar ñi nga xamante ni dañoo ànd, saa soo xamante ni nekk nañ, X bi nga xamante ni mooy X góor gi bu ñëwee fekk si X jigéen gi, maanaam li judd bu boobaa jigéen lay doon. Waaye li nga xamante ni moom mooy X góor gi bu ñëwee fekk si li nga xam mooy X jigéen gi, kon la juddu dafay nekk li nga xamante ni moom mooy góor. Ndax góor maanaam moo am ñaar yooyu yëpp, moo am XY, jigéen am li nga xamante ni mooy X. Léegi nag XX maanaam égal li nga xamante ni moom mooy jigéen, jigéen gi daal di moom bu ñaar yooyu ñëwee ànd, mu daal di ñëw daal di li judd nekk jigéen. Waaye bu Y ñëwee fekk si X, la judd daal di nekk li nga xam moom mooy góor. Ndax ñaar yi toujours ñooy ànd, maanaam suñ borom dafa bind peerale, wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni, suñ borom dafa peerale toujours Y ak X bi ñooy ànd. Ñaar yooyu nag saa bu ñu ñëwee fekk sante soo baakoon li judd dafay daal di nekk li nga xamante ni moom mooy góor. Kon secret boobu suñu borom mu ngi ko def ci góor gi, mais du ci jigéen gi. Kon léegi-léegi nit ki mën na jàpp ne problème bi ci soxna si la, xëy na mu xalaat ne xaaral ma dem wuti keneen, waaye fi mu toll nii saa bu demee wuti keneen it mën naa continuer ca mbir moomee di am rek ay jigéen wala muy am ay góor képp fi mu toll nii. Fekk mbir mi dépendre ci moom, dépendre ci jigéen gi, mais ci moom la dépendre. Léegi nag li ko waral moom mooy góor ci boppam ndoxam dafa am ay hormone, mooy hormone yi nga xamante ni moom moo yor maanaam li tax nit ki juddu nekk góor. Léegi nag hormonam yu góor yooyu noonu, maanaam góor dafa am hormone yu góor, am hormone yu jigéen. Léegi nag su fekkee ne hormonam yi nga xamante ni mooy hormonam yu góor dafa yéeg, wala hormonam yi nga xamante ni moom mooy hormonam yu jigéen dafa wàcc, faw toujours maanaam mu am jeexintal ci li nga xamante ni moom lay am. Léegi su fekkee ne hormonam yi nga xamante ni mooy hormone yu góor yi dafa wàññeeku, maanaam wàññeeku, léegi su ko defee hormonam yi nga xamante ni mooy hormonam yu jigéen dafay yéeg. Léegi nag hormone yu jigéen yooyu su yéegee, saa soo xamante ni góor gi am na doom, doom ji mën naa nekk li nga xamante ni moom mooy jigéen. Nga xamante ni ki nga xamante ni toujours dafay am loolu, nga xam jigéen képp rek la moom lay am. Léeg-léeg mu bëgg góor lool, waaye sunu borom xañ ko ko. Boo demee ci science ni muy jàngalee, te nga dem ci alxuraan it mu la koy xibaaree noonu ci lu ëpp 1400 at, da lay xibaar ne loolu suñu borom daf koo dëxëñ ca ndoxam góor gi. Nga xam góor gi bu fekkee ne maanaam hormonam yi nga xamante ni ñoo yor wàllum góor dafa wàññeeku, hormone yi nga xamante ni mooy hormone yi yor wàllum jigéen yéeg, soobaa saa soo xamante ni day am doom, doom ji dafay nekk li nga xam moom mooy jigéen, dafay nekk li nga xam moom mooy jigéen. Waaw, kon léegi jërut ngay yëkkati toor bi di ko teg jigéen gi, ndax jigéen gi moom daanaka li jëm ci wàllum ëmb ak yooyu noonu, daanaka fi lu ci ëpp fi mu doon jigéen gi moom ëmb rek la ciy def ak dimbali yi nga xamante ni moom mooy ndoxam góor gi. Loolu danañ ci yegsi. Kon loolu jërutuñ ci maanaam jàpp ne maanaam problème bi ci jigéen gi la, nga xam ni ki di am jigéen di am jigéen, ñu jàpp ne problème bi ci jigéen gi la. Léeg-léeg ñu ne ñu jàpp ne moom dafa am ay jafe-jafe, fekk déedéet, loolu moom du ci jigéen gi, maanaam ci góor gi la. Te loolu ku ko wedd ba yeboo nga dem gëstu yi, ku ko gëstu di nga ko xam. Léegi nag nga gis koo xamante ni ay góor képp lay am moom, ay góor képp moom la ko sunu borom di jox. Nga xamante ni moom dafay bëgg jigéen waaye mënu ko am, suñu borom di ko jox ay góor képp. Na nga def ci aay ba suñu borom wax yahabu liman yasaa'u inaasan wa yahabu liman yasaa'u dhukur. Am na ko xam ko suñu borom ay góor képp la koy jox, waaye léegi-léegi sabab ba nga xamante ni moom mooy tax loolu di am, da ngay dellu ci maanaam boo delloo ci xam-xam yi nga xam suñu borom daf koo tëral, dañ ci xame ne ki nga xamante ni hormonam yi nga xamante ni moom mooy hormonam yi nga xam ñoo yor wàllum góor dafa yéeg, hormonam yu jigéen wàññeeku. Su boobaa saa soo xamante dafay am doom, doom ji dafay nekk góor. Ki nga xamante ni hormonam yu góor dafa not hormonam yu jigéen, saa suy am doom, doom ji dafay nekk li nga xamante ni moom mooy góor. Waaw, léegi nag nga gis koo xamante ni mooy la alxuraan wax yahabu liman yasaa'u inaasan wa yahabu liman yasaa'u zukur. Waaye nag léegi mu ne aw yuzawwijuhum dukraanan wa inaasan. Am na ñoo xam suñu borom daf leen koy njaxasante, léeg-léeg ñu am góor, léeg-léeg ñu am jigéen. Léegi loolu li ko waral moom mooy am na koo xamante ni hormonam yu góor léeg-léeg dafay yéeg, Léeg-léeg mu wàcc, hormone yi jigéen yi yéeg, léeg-léeg mu wàcc, nga xamante ni benn nutu ci bii day yéeg ko wàcc rek. Nga xam léeg-léeg dafay am góor, léeg-léeg mu am jigéen. Loolu nga dellu ci Alxuraan mu wax la ko, aw yuzawwijuhum dukraana wa inaasan. Waaw, léegi nan ngay xamee? Am na ay signes yoo xamante ni saa soo ko gisee ci nit, dana la tegtal ne la kat kii hormonam bii moo not ci hormone bii nii. Léegi loolu nan nga koy xamee? Bu dee ci góor, saa soo xamante ni dafay màgg di jëm mag, commencé di màgg nii, day commencé di sax ay karaw, day commencé di sax ay karaw, moo xam waaw day sax di ay sax ay karaw rek. Léegi nag fi mu toll nii, boo gisee góor goo xamante ni dafa sax ay karaw yi bakkan, karaw yi bakkan yi dem ba ëpp, nga xam ni muy saxee jéggi na dayoo fi mu toll nii, waaw, ni muy saxee jéggi na dayoo. Soo boobaa kon li muy tegtale moom mooy kooko hormonam yu góor yi dafa jëm suuf, dafa wàcc. Léegi hormone yu jigéen yi moom moo not. Kooku saa soo xamante ni dafay am dool ci coobare sunu borom, su boobaa léegi li muy am soo boobaa jigéen lay doon. Waaw, ndax léegi foofu signe boobu saa ko gisee ci jigéen, ci góor rek, mooy li muy tegtale moom mooy kooku hormonam yi nga xamante ni moom mooy hormone yu jigéen yi moom moo not ci hormone yu góor yi. Kon saa suy am doom rek, suñu borom li mu koy jox moom mooy góor la koy jox. Waaw, léegi nag bu dee ci jigéen nan lañ ko xamee? Mooy jigéen léegi-léegi boo gisee muy sax ay karaw yoo xamante ni baaxoowu ko sax, nga xam ci góor képp lañ ko xamee, moom baaxoowute sax karaw yooyu noonu, lu mel ne karawu sikkim, yaa ngi dégg, wala muy sax ay karaw yu dënn ak yeneen karaw yi nga xamante ni maanaam baaxoo wuñ gis jigéen di ko sax. Su boobaa kon kooku lan lay tegtale? Moom mooy que ne hormone yi nga xamante ni moom mooy hormone yu góor yi moom moo not ci hormone yu jigéen yi, moo not ci hormone yi nga xamante ni moom mooy hormone jigéen yi. Moo tax léeg-léeg nga gis jigéen koo xamante ni saa su màggatee wala muy jëm mag, da ngay commencé di am li nga xamante ni moom mooy sikkim. Loolu soo ko gisee rek, li muy tegtale moom mooy kooku hormone yi nga xamante ni moom mooy hormone yi nga xamante ni mooy góor yi dafa not ci hormone yi nga xamante ni moom mooy hormone yi jigéen yi. Léegi nag maanaam mën ngaa gis koo xam ne sax du màgget ba pare nekk jigéen am sikkim. Loolu ba tey loolu rek lay tegtale. Mu des li nga xam moom mooy coobare suñu borom. Yooyu yëpp mën na am ba pare suñu borom subhaanahu wa taala def li nga xamante ni moom mooy coobareem. Loolu bu boobaa du tënku ci lu dul coobare sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax xam-xam yii nga xamante ni dañ koy jàng, nga xam ne suñu borom moo ubbi xel yi ba xam-xam yokku avancé wu, xam-xam yooyu yëpp ñun la tënk, mii tënkul suñu borom. Suñu borom mën na koo tër ba eggal, léegi-léegi mbir am mu defee ko neneen, te boobaa doo ko delloo ci lu dul coobare sunu borom subhaanahu wa taala. Léegi nag sunu borom ca aaya ba nga dellu ca mu wax ne léegi-léegi kat ku ko neex nag mën na laa bañ a wax dara. Kon léegi buñ delloo ci xam-xam li muy jàngale, léeg-léeg da nga gis sunu borom may kii ay góor képp, léeg-léeg mu may kii ay jigéen képp, léeg-léeg mu boole ko ay góor ak jigéen, léeg-léeg mu bañ ko jox dara. Waaw, nga xamante ni boo dellu ci maanaam ci xam-xam, ci science, noonu la la koy jàngal. Nga xam loolu sabab boobu moom mooy tax kii juddu nekk góor, kii juddu nekk jigéen. Te noonu ñu ko science di jàngalee nag, noonu la ñu ko Alxuraan di jàngalee ci 1400 lu ko ëpp. Kon léegi loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom nan la ko mën a xamee? Kon ñu xam ne kon Yàlla képp moo ko mënoon a xamal, ndax day ay jumtuwaay yoo xamante ni wala ay mbir yoo xamante ni maanaam sans matériel mënoo ko xam. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom xamoon na ko ba doon ñu ko xibaar ci Alxuraan. Waaw, xamoon na loolu lépp ba doon ñu ko xibaar, di ñu xamal ne ndox mi nga xamante ni moo bàyyeekoo ci góor moo yor responsabilité góor, nit ki judd nekk góor ba nit ki judd nekk jigéen. Loolu dépendre ci góor, ci jigéen gi, ci góor gi ci la départ, ci jigéen gi ci la dépendre. Mu ñu dellu ci Alxuraan gis moo ne wa annahu xalaqa zawjayni dhakara wal unsa min nutfatin idha tumna. Nga xamante ni ba tey da ngay delluwaat ci beneen aaya ci Alxuraan, nga xamante ni kiy wax kenn la, kiy def kenn la, ki sàkk kenn la. Nga demaat ci beneen aaya ci Alxuraan, ndax su fekkoon ne kiy wax du kenn, faaw njuumte am. Boo demaatee ci beneen aaya ci Alxuraan muy wax ne alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, summa kaana alaqatan fa xalaqa fa sawwe fa jaala minhu zawjayni dhakara wal unsa. Gis nga foofu suñ borom baamtuwaat na ne ki nga xamante ni moom mooy ndox moomu nga xam moo bàyyeekoo ci góor gi, moom moo am góor am jigéen. Suñ borom ne alam yakun nutfatan, ndax nikkoo leen woon di as toqul man min maniyyin yumna, summa kaana alaqatan, ginnaaw ba suñ borom jëlee fa def la ngay alaqa, Fa xalaqa fa sawee fa jaala minhu zawjayni dakara wal unsa. Ci biir ndox mooma suñ borom def ca li nga xamante ni mooy góor ak jigéen. Waaw, nga xamante ni kon léegi ki nga xamante ni sunu borom daf ko nattoo mu am li nga xamante ni moom mooy ay jigéen képp, am ay jigéen képp, suñ borom def mu bëgg li nga xamante ni moom mooy ay góor te bëgg koo am, am na yoon woo xamante ni wala sabab yoo xamante ni xam-xam tëral na ko, nga xamante ni su ci jaaree sunu borom mën na koo jox li mu bëgg. Ndax sabab yi moom, ku bëgg dara da ngay jaar ci sabab yi. Sabab yi moom suñu borom daf ñu cee tënk ala kulli xaalin, ñun noonu la ñuy doxee, maanaam kenn mënu koo génn ci lu dul coobare suñu borom. Kon ku bëgg dara da ngay jaar ci biir sabab yooyu, suñu borom fekk si la fi. Ndax boo feebaree doo toog di xoole, waaye da ngay jaar ci biir sabab yi, suñu borom fekk si la, wéral la. Ki nga xamante ni suñu borom daf ko nattoo nag mu am ay jigéen képp, léegi nag bëgg ay góor, am na yoon woo xamante ni suñu borom tëral na ko te su ci jaaree ci coobare suñu borom, suñu borom mën na ko jox. Waaw, mooy que ne ñaar ñi nga xamante ni dañoo nekk, nga xamante ni ay couple lañ, waxtu woo xamante ni ànd nañ, ndoxam góor gi saa soo xamante ni egsi na ci fi nga xamante ni fi la war a dugg, maanaam waxtu wi nga xam dañoo ànd, ndox ma fa mu war a dugg, maanaam normalement bu normal yi rek dafa war a ubbeeku, nga xam ne ndox mi bu yegsee rek dafay daal dugg foofu noonu. Léegi nag lii tax mu teel a ubbeeku wala lii tax mu yéex a ubbiku, loolu lépp mu ngi dépendre ci température jigéen gi. Nga xamante ni température bi nga xamante ni moom la jigéen gi soxla ngir mbir moomu mën a teel a ubbeeku, nga xam ndox bu ñëwee day dugg, loolu maanaam saa su ko amut léeg-léeg mën na yéex a ubbeeku. Waaw, moo tax saa soo xamante ni am nga sa soxna mu dem ba gis régal ba régal ba set, commencé la di contrôler température am 3 fanu njëkk yi, ndax li nga xamante ni moo gën a not ci doomu aadama ci température am mooy 37,7 wala 37,8 mooy normal, température normale ci nit. Léegi nag jamono bi nga xamante ni sa soxna set na, gis na régal ba set, température yi bis bu njëkk bi commencé di contrôler li nga xamante ni mooy température bi. Saa boo gisee ne température bi maanaam bi nga ko masalan nga xool ko mu nekk 37,8, léegi bu yokkoo nekk 37,9, wala mu yokk nekk 37,10, wala mu nekk 37,11, foofu am nga 100% chance ngir boo sëyee mën a am li nga xamante ni moom mooy ak njaboot gu góor. Ndax li tax mooy ndox moom saa soo xamante ni dafay ñëw, dafa ànd ak li nga xam mooy góor ak jigéen bi, te góor bi toujours moom mooy jiitu bi nga xamante ni mooy bu jigéen bi. Maanaam saa bu ñuy ñëw, góor bi mooy jiitu, mooy Y bi mooy jiitu toujours bi nga xamante ni mooy bu jigéen bi. Te saa boo xamante ni température bi nga xamante ni nit jigéen gi soxla na ko ngir fi ndox mi war a dugg, saa bu ñëwee mu teel a ubbeeku, saa bu ko amee, bu góor bi moom bu egsee dafay dugg, moom du xaar. Léegi nag bu egsee ba dugg, léegi jigéen bi doog egsi, te bu egsee dafay fekk maanaam kii bi tëju, te saa bu tëjoo nag beneen bu egsi moom doo mën a dugg. Moo tax kan foofu 100% am nga sansu mën a am li nga xamante ni moom mooy góor, ndax bu góor bi moo gën a gaaw bu jigéen bi. Léegi nag bu fekkee ne dafa ñëw, daal di ñëw fekk maanaam tijjeekut, nga xamante ni température bi mu soxla amu ko. Léegi nag maanaam bu egsee moom, bu góor bi dafay mooy jiitu, mooy njëkk a egsi moom. Bu egsee taxaw fekk ubbikul, day taxaw di xaar. Bu taxawee di xaar, léegi bu jigéen bi tamit bu egsee dafay taxaw di xaar moom it. Nga xam ne léegi bu fekkee ne taxaw na, bu góor bi taxaw na lu yàgg, maanaam ubbeekut, moom dafay faatu. Léegi bu jigéen mën na xaar lu yàgg, bu ubbeeku mu doog a dugg. Bu ko defee lu juddu bu juddoo kon day nekk jigéen. Waaye température bi moom, saa soo xamante ni température bi jigéen gi soxla ngir maanaam kii bi teel a ubbeeku, foofu ndox mi dugg teel a ubbeeku, saa soo ko amee, bu maanaam ndox mi bu egsee rek, bu góor bi moom mooy njëkk dugg, te bu duggee maanaam li nga xamante ni mooy doom ji bu juddoo mën naa nekk li nga xamante ni moom mooy góor ci coobare sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax am na jumtuwaay yoo xamante ni dañ koy jaay ci pharmacien yi, di ko jaay fépp. Saa soo xamante ni gis na régal ba set, contrôler di ko xool. Léeg-léeg am na yoo xam ne da nga koy teg sa poqotaan nii di xool, mu jox la sa température. Léeg-léeg nga teg ko ci sa làmmiñ di ko xool, mu jox la sa température. Waaw, waaye nag mu ngi noonu. Kon yooyu ci góor gi ci la dépendre, mais dépendre ci li nga xamante ni moom mooy jigéen gi. Moo tax jamono bi nga xamante ni ci nga xoolee maanaam température am yéeg 3 degré wala mu yéeg 3, maanaam 2 degré ci maanaam température normale ci góor, 37,8, maanaam mu yéeg 2 def 37,9, wala mu yéeg 3 2 2, wala mu yéeg yeneen ñaar muy 37,10 wala 11, xamal ne foofu 100% saa boo amee, boo leen àndee ci coobare suñu borom, bu lay jox doom, doom ji jigéen góor lay doon. Ndax lii mooy li xam-xam tëral. Mën na am nag suñu borom defee ne rek, waaye lii moom mooy li science jàngale moom. Kon ku koo xamante ni kiiwu ko moom, mën na ko dem gëstu ji, soo ko gëstoo di nga ko xam. Kon mu ngi noonu. Ndax léegi lii tax ni ma ko waxee woon, lii tax nit ki nekk góor ba lii tax nit ki nekk jigéen, loolu ci góor gi ci la ko sunu borom dëxëñ. Jigéen moom daanaka dafay ëmb rek ak dimbali li nga xamante ni moom mooy ndoxam góor gi ci maanaam tàngoor, température bi nga xamante ni butitu ji njurukaay bi, maanaam bu fa ndox mi duggee, température bi nga xam moom lay soxla ngir doom ji mën a formé wu, ngir doom ji mën a màgg, loolu la koy dimbalee. Moom daanaka dafay dimbali rek ndoxam góor gi ngir maanaam xale bi mën a màgg fi mu toll nii. Ci loolu ci lañ sukkandiku ba tubaab bi daal di créer machine yoo xamante ni dafay boof li nga xamante ni moom mooy nen. Nen ginaar mën nga koo dugal ci ab machine, yokk température bi te régler ko, mu tojtal ko. Moo tax ci lañ sukkandiku ba xam ne kon léegi jigéen daanaka moom dafay dimbali rek maanaam li nga xamante ni mooy ndoxam góor gi nga xamante ni ngir maanaam doom ji mën a màgg. Waaye fi mu toll lii tax maanaam mu nekk ci góor, li tax nit ki judd nekk góor ba li tax nit ki judd nekk jigéen, loolu ci góor gi ci la aju. Donte nag léegi-léegi mën na nekk ci jigéen gi ci kaw yeneen waral ko, waaye nit ki juddu nekk góor ba nit ki juddu nekk jigéen, sabab boobu moom ci góor gi ci la aju. Loolu ku ko gëstu xam ko. Kon mu ngi noonu. Kon yooyu yëpp sunu borom subhaanahu wa taala wax nañ ko ci alquran, di wax ne yooyu yëpp moom ci góor gi ci la ko def. Alam yakku nutfatan min manin yumna summa kaana alaqatan fa xalaqa fa sawa fa jaala minhu zawjayni zakara wal unsa. Kon yooyu yëpp di tegtal ne alquran waxi sunu borom la subhaanahu wa taala, waaye du waxi mbindeef. Ndax lim lay xibaar di la ko wax, loolu mbindeef mënu ko woon a xam ci jamono jooju. Waaw, ci biir bi nga xamante ni léegi nag boo xamante ni ndox mi dugg na ba doom ji di commencé di former, science dafay saxal ne xale bi nga xamante ni dafa nekk ci biir waajuram dana am ci ay jaaruwaay yoo xam ne dana ci jaar, ñetti jaaruwaay yoo xamante ni jaaruwaay étape yu lëndëm la yoo xamante ni dana ci jaar ci formé wu googu muy formé wu, nga xamante ni bu ci nekk ci jaaruwaay yooyu bokkut ak moroomam. Nga xamante ni boo eggee ci li nga xamante ni boo sukkandikoo ci ki ngay wax docteur Keith Moore, ñetti tolluwaay yooyu nga xam ne tolluwaay yu lëndëm la, nga xamante ne nit ki nga xam ne dafa nekk ci biir waajuram dana ci jaar, suñu borom di ko ci sàkk, di ko bind ay bind yu wuute yoo xam ne bokkut ak bu ci nekk ci tolluwaay yooyu. Boo delloo ci ki nga xamante ni moom mooy docteur Keith Moore, da koy firee ne ñetti tolluwaay yooyu mooy li ñuy wax anterior abdominal wall of the mother, ñaareel mooy the uterine wall, ñetteel mooy di amniochorionic membrane. Mooy ñetti tolluwaay yooyu. Waaye ñeneen ñi dañuy wax ne déedéet, ñetti tolluwaay yooyu moom mooy tolluwaay bi nga xamante ni moom la ñuy wax maanaam pre-embryonic stage. Mooy tolluwaay bu njëkk, mooy booy duga nit ki bi doog am doom, mooy bu ëmbee semaine bu njëkk bi ba ca ñaareelu semaine ba, ca genn wàllu ñaareelu semaine bi, loolu la ñuy wax pre-embryonic stage. Mooy tolluwaay yooyu nga xamante ni suñ borom sàkk googu mu koy sànq foofu, sàkk foofu bokkut ak beneen sàkk ba ca topp, mooy beneen étape bu ci tollee. Bu weesoo étape boobu, ma ngay suñ borom ma ngay dem ak moom ci beneen étape, mooy li ñuy wax embryonic stage, nga xamante ni mu ngi commencé ci ñaareelu semaine bi ba ca jeexalukaayu juróom-ñetteelu semaine ba. Foofu tamit suñ borom sàkk googu mu koy sàkk foofu bokkut ak ba mu jàll. Léegi nag étape boo xam étape bu ñaareel boobu noonu boo xamante ni jàll na ko, nga xam suñ borom da ko fa defar di ko sàkk, nga xam étape bu ñaareel mu ngi commencé ci bu ñaareelu semaine bi ba ca juróom-ñetteelu semaine jeexalukaay ba, dem ci li ñuy wax étape bu the fetal stage, nga xamante ni mu ngi commencé ci huitième semaine bi ba keroog muy am doom. Nga xam ñetti étape bi, ñetti tolluwaay yi bu ci nekk ay étape yu tolluwaay yu lëndëm la, sunu borom di ko ci sàkk, di ko defar, di ko bind. Science saxal ne doomu aadama bi nga xam ne dafa nekk ci biiru waajuram di formé wu, ñetti étape yi ci jaar, muy étape yu lëndëm, di ay tolluwaay lëndëm yoo xam ñetti étape yi dina ci jaar balaa génn. Ñu dem ci alxuraan fekk ñetti étape yi alxuraan moom it xibaar nañu ko.
Suñ Borom dafa wax ci Alquran ne: yaxluqukum fi butuni ummahatikum xalqan min baadi xalqin fi zulumatin thalaatin, fi zulumatin thalaatin. Yàlla nee na maa leen bind ci seeni biir waajur, di leen jaarale ci ay étape, étape yu wuute, ñetti étape yoo xamante ni wuute, yoo xamante étape bu ci nekk yaa ngi nekkoon ci ay lëndëm yu tar. Suñ Borom di la sàkk ci biir lëndëm googu noonu. Ba mu demee ba soob ko nag, mu génne la ci biti, jële la ci lëndëm nga, indi la ci li nga xamante ni moom mooy leer gi. Allahu allazi yuxrijukum min adh-dhulumati ila nuur. Suñu Borom mooy ki nga xamante ni moo leen génne ci lëndëm gi, di leen yóbbu ci li nga xamante ni moom mooy leer gi. Waaw, nga ñëw ci àdduna mu yaatu lool, leer ci saahir. Suñ Borom nee na ma maay ki la génne ci biir lëndëm yooyu nag, dugal la ci biir leer gi. Waaw, noonu tamit ci coobare suñ Borom lew na lay génne ci lëndëm ko àdduna, dugal la ci leeram, teg la ci yoonam. Kon ñetti étape yoo nga xam ne science da koy saxal, nga xamante ni doomu aadama faw mu jaar ci biiru waajuram, ñetti étape yooyu Alxuraan xibaar nañ ko 1400 lu ko ëpp. Yaxluqukum fii butuni ummahatikum xalqan min ba'di xalqin, nga xamante ni ay bind la, bind la wax, xalqan min ba'di xalqin. Étape bu ci toll suñ Borom mu ngi la fay sàkk, di la sàkkaat, di la sàkk, di la defar. Nga dem ci benn étape mu di la fa sàkk, di la fa defar, xalqan min ba'di xalqin. Mu ne nag yooyu yëpp fii zulumaatin talaasin, mu ngi amee ci ay biiri lëndëm yu wuute, ci ay ñetti tolluwaay yoo xamante ni yu lëndëm la. Loolu science xibaar ñu ko, ñu dem ci Alxuraan fekk maanaam Alxuraan xibaaroon nañu loolu lépp tamit boole ci. Kon loolu di tegte ne Alxuraan maanaam nekkul wax yi mbindeef, ndax lii nii doomu aadama sans matériel, sans jumtuwaay mënu ko xam, mënul nekk. Sans jumtuwaay mënoo ko xam, mënul nekk. Faw jumtuwaay ngay am doo koy mën a xam. Ba tey sunu Borom nag, boo demee ci ñi nga xamante mooy scientifique yi, liñ lay jàngal ci wàllu human embryology, di la ko jàngal ci ay livre, maanaam mu gudd lool, naqaree xam, sunu Borom résumé la ko ci ñetti aaya nga xamante ni dafay wax ci Alxuraan ne daal lay wax nag tëral la doomu aadama bi, doomu aadama fi mu jaar ci biiru waajuram ba ni nga xam ne noonu la génne ba mat sëkk, suñu Borom tëral la ko ñetti aaya. Moo tax suñu Borom ku doy waar la, ku yéeme la. Daal di wax ne doomu aadama ne ko: wala qad xalaqnal insaana min sulaalatin min tiinin summa jaalnaahu nutfatan fi qaraarin makiin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudxatan fa xalaqna al mudxata idaaman fa kasawna al idaama laxman summa ansha'naahu xalqan aaxara fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Maanaam suñu Borom wax ne doomu aadama ne man maay ki la bind, maanaam suñu Borom xibaarul la nii rek, mais da lay wax ne man maay ki ko def. Wala xad xalaqna al insaana min sulaalatin min tiinin summa jaalnaahu nutfatin. Yàlla nee na man maay ki la bind, nga bàyyi ko ci sulaala, sulaalatin. Ndax nii nga xam noonu la ko suñ Borom tëralee science, boo demee ci ñi nga xam dañuy jàngale ci wàllu human embryology, nii lañ ko tëralee. Amul lenn lu ci virgule biy gën a néew science mënu ko cee dindi. Gëstul nag téere yëpp ya koy jàngale, nii mu tëddee rek noonu la tëddee. Am na ci yenn scientifique yoo xam sax indi nañ ci ay commentaire, dinañ ci dikk. Nga xamante ni suñ Borom wax ne doomu aadama ne moom maa ko bind, mu jógee ci li nga xam mooy sulaala. Leeral nañ sulaala moom mooy lan. Nga xam suñ Borom mu ngi ko jëlee ca ba mu nekk ndox, di la wax étape bu ci nekk nag léegi nam loon doxalee yow foofa. Nga xam foofu yàgg sa Borom képp la, kenn fekku la fa, sa waajur sax yëgut, du sa baay, du sa yaay, kenn yëgut. Suñ Borom nee na ma di la jëlee foofa, di la lijjanti. Te noonu ma la doon lijjantee nag ca sa biir waajur, noonu laay lijjantee say mbir fii ci sa nga xamante ni ci àdduna maa ko yor ak ci baatin. Suñ Borom di wax ne la nag bu fekkee ni yéen da ngeen a weddi ne moom kat amalu leen, jël leen xam-xam yooyu ngeen xam, ngeen dëppale ko ak Alxuraan, ngeen xool. Kon fekk ngeen mu di leen xibaar moom fa nga xamante ni fa ngeen jógee, muy ay kaawteef di ay kiimtaan. Suñ Borom wala xad xalaqnal insaana min sulaalatin min tiinin, ñoo leen bind ngeen bàyyi ko ci sulaala desit. Leeral nañ ko pare. Mu ne léegi nag loolu bi mu amee ba pare, suñ Borom bi mu lay jëlee ca sulaala ga, nee na bi loolu amee ba pare, nga xam ne yaa ngi toll ci anam googu, suñ Borom nee na ma soppi la, su ma jaxal naaw nutfatan fii xaraarin makiin, ma daal lay bind def la nga nekk la li nga xamante ni moom mooy toqul man yu. Suñ Borom nee na fii xaraarin makiin, toq boobu ñu dugal ko ci barab buñ sécurité boo xamante ni bu am sécurité la.
Suñ borom def ko ndax li nga xamante ni moom mooy barab bi nga xamante ne fii la mooy bëtu jurukaay bi, fi nga xamante ni fii la doomu ji di sosoo, suñ borom daf koo sécurité. Ñi nekk ci anam googu xam nañ loolu baax. Barab bu suñu borom sécurité la teg ci yëmu ci, waaye jëmmi doom ji sax bi mu nekkee ci biir waajuram, suñu borom defal ko beneen sécurité fi mu toll borom beneen protection boo xam suñu borom daf ko defal. Mooy bi mu nekkee ci biir gi, suñu borom daf koy dugal ci lu mel ni ab sac, mooy li ñuy wax maanaam amniotique sac. Mooy doomu aadama ñaari saa bu génnee da ci am fu muy nekk ci biir fi muy nekk ba pare nag ci biir foofu mu nekk lu mel ni sac boobu, suñu borom def ko ci def ci biiram ndox, mooy li ñuy wax amniotic fluid. Loolu lépp ngir li nga xamante ni mooy sécurité ko. Moo tax suñu borom ne nut fa boobu nag ñu ngi ko dugal fii xaraarin makiin, barab bu ñu sécurité bu dëgër. Nee na bi loolu amee ba pare, su ma xalaat na nut fa da nut fa googu ñu jëlee la ci yóbbu la ci na maanaam alaqa. Su ma xalaat na nut fata alaqata, suñ borom def la nga nekk lumbu deret, mel niw sax nga xam buñ la tegoon teg sax kenn du la xàmmee. Suñ borom nee na ma man maa fa nekkoon di la defar nag. Su ma xalaat na nut fata alaqata, suñ borom jëlee nut fa yóbbu la ci alaqa. Nee na bi nga xamante ni suñ borom noppi na ci alaqa googu mu la doon sàkkee noonu, mu ne fa xalaat na alaqata mudxata. Nee na alaqa googu noonu suñ borom soppi ko def ko li nga xamante ni mooy dogu yàpp. Nee na dogu yàpp woowu, ginnaaw ba suñ borom weesoo yow étape boobu, fa kas maanaam fa xalaat na mudxata isaaman, Yàlla jël dogu yàpp woowu def ci li nga xam mooy ay yax. Fan la yax yi jógee? Suñ borom nee ma jël ko dugal def ci ay yax. Nee na ba ma soobee nag, ba ma paree ci étape booba, fa kasawnal isaama laxman, ma jël nag li nga xamante ni moom mooy yax yooyu daal di koy woddee li nga xamante ni moom mooy aw yàpp. Fa kasawnal isaama laxman. Leena suñ borom ne summa ansha'naahu xalqan aaxara. Foofu mooy fi nga xamante ni fi nga wuuteeg yeneen baahima yi. Léegi lan moo tax suñ borom ne summa ansha'naahu xalqan aaxara? Ndax léegi yow bi mu lay sos foofu mbindeef lay sos muy doomu aadama, waaye léegi lan moo tax mu egsi ba ne fa kasawnaa izaama laxman, daa ne summa ansha'naahu nag ginnaaw ba xalqan aaxara, ñu sos ci meneen mbindeef. Lan moo tax foofu kay ñun xam nañ ne mbindeef lay sos, waaye lan moo tax mu ne lu tax ñu sos beneen mbindeef? Mooy que ne étape yi nga jaar yëpp yaa ngi yenn lu ëpp ci baahima yi yéen a ko niroole, ba ci jën yi ak yu bari ci baahima yi, étape yii sunu borom wax ñoom ci la ñuy jaar. Yàlla dina leen ñoom baahima yi nga gis nii, ba ci jën yi ak yenn ci baahima yi, suñu borom fii lay jaar ak ñoom. Da leen di jëlee ci sulaala yóbbu leen ci nutfa, jëlee leen ci nutfa dugal leen ci alaqa, jëlee leen ci alaqa yóbbu leen ci muddoxa, jëlee leen ci muddoxa dugal ci ñoom, yóbbu leen ci maanaam isaaman, jëlee leen ci isaaman def leen li nga xam moom mooy laxman, def ci ñoom loolu. Kon étape yi yëpp yenn ci baahima yi dañ ciy jaar ñoom it. Moo tax suñu borom bi mu egsee ba nag fa kasawna izaama laxman, mooy nag summa ansha'naahu xalqan aaxara, ñu sos meneen mbindeef, mooy suñu borom teggi la teg la ci beneen ligne, def la ngay doomu aadama. Waaye étape yee ko weesu yëpp mënuñu woon a xam ndax yow mii doomu aadama ngay doon wala looy doon, ndax doomu aadama dana mel melokaanu sax, léegi sax mu mel melokaan yeneen baahima yoo xamante ni ci jamono bi muy formé wu noonu lay mel. Moo tax yeneen baahima yi étape yooyu yëpp ñoom it dañ cay jaar, yéen a ko niroole, amoo leen ci benn différence. Moo tax suñu boobu nag ginnaaw ba ma ca defee ay yax nag, ba jël yax yi ma woddewaat ko ndawal, nee na booba nag ca laa dëkk nag daal di koy teg ci beneen ligne, muy def ko muy doomu aadama. Summa ansha'naahu xalqan aaxara, mooy la ko seetlu gi wax ne Yàlla bu ko neexoon def la bunaat, bu ko neexoon def lam xar, bu ko neexoon def law fas, bu ko neexoon def law sax, bu ko neexoon def la jaan, lu ko neexoon mu def la ko ci. Ndax état bii nii ñoom ñoo ñu suqeekoo ba jaar noonu nekk li nga xamante ni moom mooy ki xar mi nga xam daa judd, suñ borom jox ko sakklu xar mu mel melokaanu xar, ak ki nga xamante ni dafa judd suñ borom jox ko sakklu bëy mu mel ni bëy, ak ki nga xamante ni dafa judd mbindeef mu judd suñ borom jox ko li nga xamante ni mooy aw nag mu mel noonu, ak mbindeef mi nga xam ne dafa judd suñ borom def ko jaan, ak mbindeef mi nga xam ne dafa judd suñ borom def ko giléem. État bii fa lañ jaar. Bi nga eggee ci étape bi nag, su ko suñu borom bu ko neexoon mu jaarale ci étape ba mu jaarale ñee nga nekk lañ nekk. Moo tax nag mu ne ba mu egsee fii nag, comme damaa bëgg mu nekk doomu aadama, summa ansha'naahu xalqan aaxara, ñu jox ko nag beneen sàkklu, mooy sos ko beneen sos boo xamante ne dafay wuuteeg ñële. Mooy nag fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Waaw, kon sunu borom subhaanahu wa taala ku yéeme la.
Nii mu la ko tegalee nag, leeralee la ko nii, téere yi ngay dem di jàng yëpp ak téere bu mu ci mën a doon, nii ko suñ borom tegee, maanaam duñ ci dindi maanaam virgule bi gën a néew. Moo tax am na scientifique bu ñuy wax maanaam professeur Marshall Johnson, dañ ko jox aaya bi, traduire ko ci anglais, jox ko ne ko jàngatal ñu ko, ngeen dëppale ko yéen seeni xam-xam, maanaam ci yéen état, ci wàll gi nga xamante ni ci ngeen di yëngatu. Bi mu ko jàngatee ba pare, dafa wax ne ah, leen daal moo mën a am moom moo yonente bi xanaa moom bi muy xibaar lii dafa yoroon ab microscope. Ñu laa ne ko wax ne ko déedéet, microscope kay 1609 lañ ko créé, te microscope bi njëkk créé sax daanaka photo bu leer mun la ko jox, te alxuraan wàcc na 1400 lu ko ëpp. Mu ree, xam ne maanaam lii moom kenn mënu ko woon a xam ci jamono jooju. Nga xam fa mujj daanu ji mooy wax Yàlla la, foofu la daanu ji moom. Nga xam ginnaaw bi dana moom daal xam naa ne rek li mu mën a doon mooy wax Yàlla rek, waaye mënu nekk wax yonente bi, ndax yonente mënu ko woon a xam. Doomu aadama mënut a xam yi, mënu koo xam de, faaw nga jëfandikoo maanaam jumtuwaay. Niki noonu tamit ki nga xamante ni mooy docteur Keith Moore, moom li mu wax mooy da ci aaya bi daf cee commentaire ne yelloonte naag ñu jël aaya bi dugal ko, di ko traduire ko, di ko dugal ci langage, traduire ko ci langage yu bari, dugal ko ci école di ko jàngale ni, ndax tënk la bu gàtt bu yomb a xam, boo xamante ni fi mu toll nii la ngay dem ñu la koy jàngal ci tiir yu bari ngir nga mën koo xam. Suñ Borom defoon na la ko ci ñetti aaya. Mu ne yelloonte naag ñu bindoon ko ci ay langage yu bari, dugal ko ci li nga xamante ni moom mooy li nga xam moom mooy école yi ñu ko jàng. Nga xam docteur Keith Moore mi nga xamante ni maanaam ku xam-xamam màcc la ci anam googu, maanaam bi mu état bi mu ko découvrir dafa mujj tuub, ndax xam ne lii du waxi mbindeef, maanaam dépassé na mbindeef, wax ji dépassé na mbindeef. Moom fa mujj rek moom mooy tuub. Kon suñu Borom fàttali na doomu aadama toujours fa nga xamante ne fa la bàyyi ko. Alxuraan tudd na 11 barab yoo xamante dafa wax doomu aadama ne ko maa la jëlee ci nutfa. Alam yakku nutfatan min maniyin yumna summa kaana alaqatan fa xalaqa fa sawwa fa jaala minhu zawjayni dhakara wal unsa, fa jaala minhu zawjayni dhakara wal unsa. Waaw, suñ Borom di ko wax ne ko nag ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla jëlee na la ci étape yi yëpp, muy li ñuy wax maanaam nutfa, jële la ci nutfa yóbbu la ci alaqa, jële la ci alaqa yóbbu la ci mudxa, jële la ci mudxa def ci yow izaman, mu ay yax, lax, yax yooyu mu woddewaat ko laxman. Summa ansanaahu xalqan aaxara, suñ Borom sos la, def la nga beneen mbindeef, bind la bind gu jekk, bind la bind gu taaru. Yàlla bu ko neexoon defal la bopp boo xamante ni dafay mel ni ñey, wala mu defal la yaram mu mel ni ñey. Waaw, Yàlla bu ko neexoon lu ci neex ci yooyu, bu ko neexoon mu def la ko, waaye defu la ci benn ci yooyu. Mu wax la ne la yow doomu aadama, allazi xalaqaka fa sawwa fa adalaka fi ay suratin ma saa rakaba. Yàlla mooy ki la bind, jox la melokaan wu rafet boo xamante ni mboolem baahima yi nga xamante ni mboolem mbindeef yi nga xam da ngeen bokk nekk ci àdduna, xam ngeen ne yaa leen gën a mat, yaa leen gën a maanaam taaru, yaa leen gën a mat ci aw melokaan fi mu toll nii. Moo tax ñaari saa boo xamante ni doomu aadama féttarliku na ci kanamu sunu Borom subhaanahu wa taala di mooy wala moon ginnaaw Borom subhaanahu wa taala, suñ mën da koy fàttali ci Alxuraan, dana ko won jamaalam ji ba mu të, mu doog koy won jalaalam ji, ndax toujours jamaalam ji moo jiitu. Doomu aadama jamono ji nga xamante ni wan na ginnaawam Boromam subhaanahu wa taala, daal di topp seytaane di sàkku ci moom njariñ ak di feglu ci moom ndor, suñ Borom dana ko yedd, dana wàqante moom ci Alxuraan ay barab yu bari, ne ko yow doomu aadama, lii ngay dem di ko sàkku ji ci seytaane day, man jox naa la ba jox la lu ko ëpp. Wa aateekum min kulli ma sa'altumuhu, jox naa la lépp loo bëgg, kon lan ngay wuti ca saytaane bay sàkku ci moom loolu? Ne ko nag wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha, li ma la jox lépp ci ay mbir boo ko doon lim doo ko takk. Ne ko nag yow doomu aadama, xanaa fàttalikoo ne jaarale naa la ci ay jaarawaay yoo xamante ni ni ma la fa jaaralee noonu laa fa jaaralee ñi nga xam mooy yeneen mbindeef yi nga bokkal nekk ci àdduna. Waaye nag yaa ayyuhal insaanu maa xarraka bi rabbikal karim, yow doomu aadama bi, lan moo la war kon ci sa borom boobu?
Allazi xalaqaka fa sawweeka fa adalaka fii ay suuratin ma saa rakkabak. Ne ko yow man su ma neexoon ma def law ngay xar, su ma neexoon ma def la ngay bunaat, su ma neexoon ma def la ngay lëg, su ma neexoon ma def la lii, su ma neexoon ma def la laa. Ne ko xanaa fàttaliku man mi la bind jox la melokaan wu rafet, ndax danga ma fiy bàyyi man dem di toppi saytaane? Afa tattaxizuunahu wa durriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa li zalimina badalan. Ndax danga may fi bàyyi man Yàlla mu tedd mu màgg mi dem di toppi saytaane mi nga xamante ni moom sab noon la, te kooku moom sab noon la. Wa hum lakum aduwwun, noon bu bir la ci yéen. Di ko yedd rek, di yedd doomu aadama. Doomu aadama bu téye ba të, suñ borom da ko bàyyi jamaa ji toujours da koy woon. Léeg-léeg mu ne ko yaa bani aadama, di ko woowaat, allaa taabudu sheytaana innahu lakum aduwwun. Yow doomu aadama, bul jaamu seytaane. Xanaa xamoo kii ngay jaamu lu mu doon ci yow? Kaay ma xamal la ko. Kii nga topp ni yaakaar ne moom daf laa mën a jariñ wala mën laa fegal ay lor, innahu lakum aduwwun, sab noonu la. Comme xamoo ko wala mu nax la ba nga jàpp ne am na lim lay dig mën na ko def, xamal ne innahu lakum aduwwun, sab noon bu bir la. Daa la wax ne moom mi nga xam dafa féetali ko, ma digal ko mu bañ, bañ laa sujjootal, ma dàq ko nag ngir teral la. Mu féetali ko jaar ci ay tànki boppam di def lu ko neex. Mu ne nag jéegooy saytaan yooyu nag, mu ne la moom yow bu ko topp. Laa tattabiu xutuwaati shaytaan wa man yattabi xutuwaati shaytaan fa innahu ya'muru bil fahsaai wal munkar. Ne yow doomu aadama, bul toppal ki nga xamante ni moom mooy jéego saytaane yii. Fii la saytaane bëgg a jaar la, mooy tànk yi mu aw bu fa jaar. Ndax xoolal ñi nga xamante ni saytaan dafa jaar ak dafa leen a nax ba jaarale leen ci fam jaar. Ñooñu ñëpp lan la leen saytaan di digal? Fa innahu ya'muru bil fahsaai wal munkar, ak ñaaw tiif rek ak yàq, nga xam nit ñi di leen muulu di muslu ci ñoom, kenn du bëgg a bokk ak ñoom dara. Ñaawteef yi nga xam moom la ñuy def, kuñ ne sa mbokk la, ñu ne déedéet, du sama mbokk, bokk maak moom dara. Nee na foofu képp fa la jëme. Ya'muru bil fahsaai wal munkar. Yëmut ak foofu, moom suñ borom mu ngi koy yeddaat ci Alxuraan, di ko waxaat ne ko alseytaanu yaidukum alfaqra wa yamurukum bil fahshaa wallahu yaidukum maxfiratan minhu wa fadlan. Ne ko xoolal nag sa borom lim la defal ak yëpp. Yàlla mooy ki nga xamante ni moo defal ngay gis, defal la ak dégg, jox lay tànk, jox lay loxo, jox lépp, te am mbindeef mel ni yow mu xañ leen ko. Te man njéggal képp laa ëmb, moom laa la ëmbal, bëgguma lenn lu jafe ci yow. Ne ko xoolal nag nga comparé ko saytaane moom li la bëggal. Ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, loolu képp la bëgg ci yow. Waaw, daan ne sax bu fekkee ne da ngaa jàpp ne man dama dul jéggalaat, wala nga jàpp ne boo dellu suwaatee ndax lan bàkkaar yi nga def dama lay sàññ wala ma mere la, déedéet. Mu ne ko déedéet, laa taqnatu min rahmatillah. Loolu lépp Alxuraan suñ borom dafay waxante ak jaam bi nga xamante ni daf ko won ginnaaw, féttalu ko dem toppi seytaane. Suñ moom dana ko won jamaalam ci njëlbeen, daana ko laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwal xafuru rahim. Yërmande ji moom yaatu na, ñëpp ci xaj, yow dikkal rek. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min xabli an yatiyakum azabun. Yéen dikk leen ngeen dugg ci jàmm ji, dugg ci mucc gi, dugg ci salaam ji, balaa mbugalum suñu borom di wàcc ci yéen. Di ko wax ne xaafiri danbi wa qaabili taw bi, man maay kii nangu tuub yi di jéggale. Ne ko dikkal rek yow. Bu doomu aadama nag tëwee, suñ borom won ko jamaalam mu të, suñ borom nag doo ko indi jalaal ji, ndax jalaal jooju kenn ñimewu ko. Saytaane sax dafay toroxlu ci kanamu jalaali sunu borom ji subhaanahu wa taala. Saytaane ko kuréelam dañuy toroxlu ci kanamu jalaali suñu borom ji, kenn ñimewu ko. Waaw, nga xamante ni moo tax jalaal jooju moo tax kenn ñimewut a yëkkati boppam ci kanamu suñu borom. Wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum, kenn ñimewut a yëkkati boppam di jiima rëy rëylu ci kanamu jalaali suñu borom jooju. Amul mbindeef mu ko yëkkati, mu ko ñemee. Saytaane lu muy tëelu di féttalu ko jalaali suñu borom jooju daf koo ragal, daf koy toroxlul ak kuréelam biñ ànd. Moo tax doomu aadama bu féttalu ko ba suñ borom woo ko jamaalam mu bañ nag ba lànk, suñ borom waxante moom ci barab yu bëri, daf koy indil nag li nga xamante ni moom mooy jalaal ji. Ne ko shadiidil iqaabi zit tawe, man nag maay ko tar mbugal ki. Yàlla bu sakk ni mu sàkkee aljana, bu sàkkutoon Sawara doomu aadama lu ko neex def. Mu ne ko ne shadiidil iqaabi, xamal ne kon woo naa la nga bañ, xamal ne nag man maay shadiidil iqaabi si tawli, amu fenn foo ma rëcc, doo ma rëcc ci asamaan yi, doo ma rëcc ci suuf si, defal lu la neex yow. Yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tumu an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu laa tanfusuuna illa bi sultaani. Demal rek, sàcc bu du raw moom jërtu yàqi na la, demal rek dinaa la jàpp. Daana ko nag sa nastadrijuhum min haysu laa ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Dinaa leen jay, dinaa la kàttanal, dinaa la jox kàttan gu bëri ci àdduna, lu ma neex dinaa la ko jox, waaye bis bu ma la téyee di nga xam ne téye naa la. Wa yuxadirakum allahu nafsa, Yàlla mu ngi leen wattandiku loolu li nga xamante ni moom mooy boppam. Kon doomu aadama bi suñu borom dana jaar ak moom ci anam yooyu yëpp, dana wax ak moom, dana ko maanaam delloo si waat ngir ma fàttali ko yërmande ji, ngir fàttali ko waat ko yooyu yëpp ba mu të suñu borom door koo indil li nga xam moom mooy jalaal ji. Kon suñu borom ba tey mu ngi xamal doomu aadama jaaruwaayam ba li nga xam noonu la dikkee. Niki noonu bu ñu demee ci science daf ñuy xamal ne jamono bi nga xamante ni doomu aadama dafa nekk ci biiru doom waajuram di formé wu, bu demee ba toll ci étape bi ñuy wax mudga, foofu étape boobu buñ ko xooloon wala ñu génne ko xool ko, dañuy fekk ci moom ne organe am yëpp maanaam formé wut, génn ci yenn wàllu ci organe yi ñoo formé wu, mais yenn yi formé wut. Doomu aadama jamono bi nga xamante ni mu ngi nekk mudxa, nekk ci biiru waajuram, science dafay saxal ne maanaam jamono bi mu tollee ci étape boobu noonu léppi organe am formé gut, leen ni rek moo formé wu, waaye li ci des maanaam formé gut. Te noonu ko science di saxalee noonu, maanaam fi mu toll bi ñu demee ci li nga xamante ni moom mooy alxuraan, dañuy fekk tamit alxuraan xibaaroon na loolu 1400 lu ko. Suñ borom dafay wax ne xalaqnaakum min turaabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa min mudxatin muxallaqatin wa xayri muxallaqatin. Muxallaqatin wa xayri muxallaqatin mooy len li bind nañ ko ba mu pare, wa xayri muxallaqatin ak loo xamante ni ñu ngi koy bind waaye yëggagut. Li nu bayyina lakum, suñu borom mu ngi wax loolu ci alxuraan, dañu ko xibaar. Nga dem ci science mu découvrir ne jamono bi nga xamante ni da ngaa nekk ci mudxa, ci étape boobu sa organes yi am na lu formé wu, waaye am na ci loo xamante ni formé wu. Ñu dem ci alxuraan fekk alxuraan tamit xibaaroon nañu loolu. Xalaqnaakum min turaabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa min mudxa. Nee na mudxa boobu nag muxallaqatin wa xayri muxallaqatin. Kon loolu di tegte ne kon léegi yonente bi nan la mënoon a xamee loolu ci jamono boobu? Kon Yàlla képp mooy ki nga xamante ni moom moo ko mënoon xamal. Jamono suñ borom nag ci biir bi nga nekk sa waajur, mboolem nag say dégg-dégg, say gis-gis, mu defal la dégg, defal la gis. Science dafay saxal ne ki nga xam ne dafa doomu aadama bi ne ci biir waajuram, dégg-déggam gis mooy dégg-déggam mooy jiitu li nga xamante mooy gis-gisam. Science dafay saxal ne doomu aadama bi dégg-déggam moo jiitu li nga xamante ni moom mooy gis-gisam. Te buñ demee ci alxuraan dañuy fekk alxuraan di wax lu mel noonu. Wa jaala lakumu sama wal absaara wal afidata. Sunu borom nee na moom mooy ki nga xamante ni moom mooy leen defal ak dégg, defal leen ak gis, defal leen xol. Doomu aadama bu nekk ci biir waajuram, dégg-déggam mooy njëkk formé wu ba pare nag teg ci, bu nee ba ci yàgg gis gi doog caa tegu, bu nee ba ci yàgg li nga xamante ni moom mooy xol beeg yom aju yëpp doog a ñëw, waaye dégg moo jiitu gis tegu ci fi mu toll nii. Kon science bi mu koy découvrir ñun fekk na alxuraan xibaaroon nañ ko ñu nit. Nga xamante ni nit ki saa soo xamante ni ji ngi saa soo xamante ni toll na diggante bañ dem ba nga xamante ni am na 22 fan, ci la lim ëmb ak dégg-déggam commencé di formé wu, commencé di formé wu. Buñ demee ba egg ci juróomeelu weer bi, ci la dégg-dégg di formé wu ba mat sëkk, juróomeelu weer ba. Buñ demee ba egg ci juróom-ñaareelu weer ba nag, ca la gis gi doog a commencé, moom it muy commencé di gis. Nga xamante ni kon dégg gi dana formé wu ba mat sëkk, gis gi doog caa tegu. Nga xamante ni buñ demee ci alxuraan noonu ko science waxee, ñu dem ci alxuraan fekk xibaaroon na loolu: wa jaala lakum samaa wal absaara wal afidata. Waaw, yonente bi Am na lu mu waxoon ci étape jamono bi nga xamante ni nit ki dafa ji ngi dafa nekk ci li nga xamante ni moom mooy ab ëmb. Ndax science dafay saxal ne ki nga xamante ni dafa ëmb, jigéen gi nga xam dafa ëmb, lépp loo xamante ni wax na ko, ba lépp loo xamante ni def na ko, ba lépp loo xamante ni xool na ko, dafay jeexantal ci ki nga xamante ni daf ko ëmb. Ndax lan? Dafa am expériment boo xam ne dañ koo def, muy dafa am jigéen goo xam ne dañoo jël jigéen goo xamante ni dafa ëmb, waaye nag dafay liggéey ci bureau, nga xam léegi-léeg ñaar dañuy faral di tàppe lu bëri bëri ci clavier. Tàppe googu muy tàppe ak son boobu muy ànd riir googu noonu, bi ñu demee ba am doom, ñu jël doom jooju teg ko boole ko yeneen i xale, ñu commencé jël clavier bi teg di tàppe, yeneen xale yëpp commencé tiit, waaye kee moom nga xamante ni moom miinoon na ko ndax yaayam dafa doon liggéey ci mel noonu, moom tiitu ndax loolu miin na ko. Ci lañ sukkandiku na ba wax ne kon léegi jigéen gi nga xam dafa ëmb, lépp lu mu wax, lépp lu mu def, lépp lu mu xool, lépp lu mu mën a doon, lu mu déglu, jeexental gi dafay am ci li nga xam moom mooy xale bi. Ñu dem ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu yonente boo xam nañu ko nen jigéen saa bu tollee di génn dafay faral di liir, jàng alxuraan, di diglu alxuraan, mboolem yu baax yi mu koy dund, ndax loolu dafay jeexental ci xale bi. Da ngay gis xale boo xamante ni maanaam da ngay day juddu rek nga commencé gis ko mu jëm ci li nga xam mooy ak mbaax. Léeg-léeg nga taxaw di julli, mu ñëw fekk la fa di julli, di këpp këppal, waaye fi ne li muy def xamu ci dara. Fekk yu yëpp yow yaay ji nga xam moom moo ko doon def, moom dafay doon jeexental ci biir xale bi. Nga gis xale boo xamante ni ci liir bu ndaw nekk nga dégg ko mën a allahu akbar ka taxaw ko sëgg sëgg si sujjoota, fu mu ko gisee mooy daf ko doon jeexental ci yaay ji mu ko doon def. Moo tax yaay ji war a góorgóorlu ci nit jigéen lu ëpp saa bu toll jamono boobu dafay góorgóorlu ci li muy wax ak li muy def, ndax dana jeexental xale bi. Léeg-léeg nga gis xale boo xam dafay judd, xale bu ndaw commencé di saaga wala muy wax yenn wala muy def yenn, nga xam léegi nit ñi sax dañuy ree, daf ko yaakaar ne maanaam lu xoromu la, fekk déedéet, yaay ji mu ngi koy lor, ndax moom moo ko lor ba mu nekkee ci biir, ndax moo doon wax loolu wala mu ko doon def, xale bi juddu maanaam commencé jaar foofu mu di ko lor. Te loolu lépp da ngay dem science mu découvrir ko, gis ko, di ko confirmer, nga dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay hadis mu xamal la ko noonu. Kon loolu di tegtale ne yonent bi ndawul sunu borom la subhanahu wa taala. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nee na moom du waxee li nga xamante ne mooy bakkanam, lu mu wax rek dëgg la. Waaw, kon sunu borom moo la defal ak dégg, moo la defal ak gis. Jaam bi dafa war a xool cër yi ko suñu borom defal, ni nga xamante noonu lay formé woo, ni muy fonctionner, ni muy doxee, dana tax mu gis jëf yi sunu borom subhanahu wa taala, gën koo gis. Ndax léegi nañu leeraloon ca la nga xamante ni moom mooy gis damaa dem ni suñu borom di jëfee ci moom, di jëf, mu war ko cee gis. Loolu leeraloon nañ ca la nga xamante ni moom mooy maanaam gis bët, nit ni muy gisee, nga xamante ni léegi ngir yow nga mën a gis jëfi suñu borom ci yow sa jëm. Ndax suñu borom dane sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Dinañ leen woon suñuy kaawteef, suñuy kimtaan ba ci seen jëmm yi, cër yi la Yàlla suñu borom jox, li ngay dégg, li ngay gis, yooyu yëpp nga xool cër yi, xool ni muy fonctionner, dana tax nga xam ne suñu borom ku doy waar la, ku yéeme la. Masalan bu ñu xooloon nopp, comme nañ leer la woon ci bët, nañ xool nopp léegi tey. Nopp ni muy fonctionner, masalan tey nit li muy dégg léegi, nan li muy dégg, ndax xalaat na nan lay déggee kàddu yi muy dégg nii ak son yi muy dégg nii, lan la nopp di liggéey, lan moo tax muy dégg mbir yi? Moom daal day gis nit koo xamante ni day wax, gémmiñ gi di yëngatoo ko dal, muy dégg kàddu, rajo buñ taal muy dégg kàddu, télé buñ taal muy dégg kàddu. Nan lay déggee mbir yi? Buñ jëloon misaal tey, nit ki nga xam dafa toog di diglu rajoom, wala mu yor appareil di diglu, wala mu yor li nga xamante ni moom mooy teleem di diglu, di seetaan télé bi, moom li muy def mooy dafay vibrer wu, dafay vibrer di créer ay son. Léegi dafa am lu ñuy wax air molecules, mooy air dafa am ay mbir yu bari yoo xamante yu ndaw la yoo xam ñoo daje ba def li nga xam moom mooy air, waaye mënoo ko teg bët. Wala kon misaal mooy ndox, ay fepp ndox ñoo daje ba nekk li nga xamante ni moom mooy géej. Mais loolu bu doon dafa ni mu amee foofu noonu la amee ci air, waaye air du loo xam yooyu du mbir yoo xam da nga koy teg bët, mooy air molecules yooyu noonu. Bu ko defee nag léegi télé bi nga xam moom ngay diglu, dinaa dikk ci doomu aadama li tax nga xamante noonu ngay déggee doomu aadama wax, nga dégg kàddoom, dinañ ci dikk. Waaye li nga xamante ni leen lu mën a doon Rajo bi nga xam da wala télé bi nga xam dafay masalan dafay vibrer, wala appareil bi nga xamante ni moom ngay diglu di diglu ay kàddu, li muy def rek mooy dafay vibrer wu ci kanam ci li nga xamante ni mooy air molecules yi nga xam moom moo ko gën a jege. Bu ko defee air molecules yi dafay vibrer wu ci ya ko gën a jege, yooyu tamit di vibrer wu ci ya ko gën a jege, yooyu di vibrer wu ci ya ko gën a jege. Ci noonu nag ci la ñuy créer li nga xamante ni moom la ñuy wax sound wave. Bu ko defee nag sound wave yooyu noonu bu demee ba egsi ci li nga xamante ni moom mooy sa nopp, sa nopp yi commencé dégg ab son, ngay mën di dégg ay mbir di ko mën di xam. Waaye gën na xóot lii ma wax. Léegi nañ xool buñ bëggee dugg ci gën ko xóotal étape nopp ni ko suñ borom bindee, étape bu ci nekk la muy def. Nañ dugg ñu xool étape bu ci nekk na ko suñ borom bindee. Suñ borom dafa sàkk nopp, jël ay mbir boole ko ca. Mooy nopp dafa séddale ko, suñ borom da koo séddale ci ñetti xaaj, xaaj bu ci nekk am liggéey boo xam da koy liggéey. Léegi nañ xool nopp dafa am lu ñuy wax outer ear, am lu ñuy wax middle ear, am lu ñuy wax inner ear. Bu ci nekk am na liggéey boo xam moom lay liggéey ba nit ki mën a dégg lim dégg, mën a xam lu mu doon. Ndax léegi li ñuy wax outer ear, outer ear nga xamante ni boo xoolee ci nopp moom ngay gis ci biti gi noonu, loolu moom mooy li nga xam mooy collecté, moom mooy jël di son yi nga xamante ni moom la ngay dégg. Saa boo xamante rajo bi nga xamante ni wala télé bi nga xamante ni mu ngi diglu mu créer sound wave boobu noonu, ndax dafay vibrer ci air molecules yi, air molecules yi créer li nga xam moom mooy sound wave. Sound wave yi nopp bi moom mooy jël loolu, mooy loolu noonu di feeñ ci biti ci nopp bi. Nga xam mbir mu doy waar la ni nga koy gisee noonu, maanaam liggéey bu doy waar lay def. Nga xamante ni mën naa détecter son fan la jóge, mën na détecter son bi ndax kaw la jóge wala suuf la jóge wala li nga xamante ni moom mooy fii la jóge ci pegg gi wala ci wet gi, fu son bi mën a jóge mën na détecter loolu, ndax capacité boobu am na ko, suñ borom defal na ko, mooy li ñuy wax pinna. Léegi nag saa soo xamante ni détecté na maanaam sound wave boobu noonu, léegi nag daf koy yóbbu jaarale ko ci li nga xamante ni moom la ñuy wax auditory canal, mooy ci biir nopp bi nga xamante ni moom mooy ci biir gi. Boo xoolee ci biir gi noonu, foofu noonu ci yoon boobu noonu, loolu mel ni ab yoon, loolu la ñuy wax auditory canal. Foofu la koy jaarale mboolem son yi yim détecté yooyu yëpp foo la ko jaarale. Léegi nag jamono bi nga xamante ni kàddu gi ngay dégg, wax ji ngay dégg dafa nekk ab air, foofu xamugoo li nga dégg lu mu doon. Bu ñu yemoon ci lool rek kenn du xam li ngay dégg lu mu doon, ndax wax ji nga wax, kàddu gi nga wax wala son bi ngay déglu ci njëlbeen nga ca commencement ab air képp la, foofu kenn mënut a xam lu nit ki dégg lu mu doon. Mais nopp dafay def liggéeyam, ya mbir yi bi yene ca nopp yëpp am seen liggéey ñu def ko ba mu egg ci cerveau. Danañ ci jaar, dañ ciy jaar benn par benn, duñ ko yàkkamti. Léegi nag soo xamante ni auditory canal bi def na li nga xam moom mooy liggéeyam, mooy outer ear ba jël na li nga xam mooy sound wave bi ba jox ko ko, moom it daf koy jàllale ci li nga xamante ni maanaam ndax son bi buy dugg ci biir nopp da ngay gis mu commencé bu demee ba sound wave bu egg ci li nga xamante ni moom mooy outer ear, ndax bu jaaree foofu dafay jàll dem ci li ñuy wax outer ear. Non, maanaam léegi nag auditory canal bi boo xamante ni jël na son yooyu, léegi daf koy jàllale nag ci li nga xamante ni moom la ñu wax eardrum, nga xamante ni moom mooy tissu boobu nga xamante ni boo xoolee ci biir nopp wala nga dugal sa kii sa nopp, loolu nga gis ci biir tissu boobu, loolu ñuy wax tissu boobu noonu, loola la ñuy wax eardrum. Léegi nag son bi ni muy duggee noonu, sound wave bi di dugg noonu, day commencer di vibrer wu moom it, mooy tissu boobu nu son bi bëree, nu son bi di vibrer woo, nu muy duggee ci nopp bi moom it noonu lay vibrer woo, nga xamante ni moom mooy tàqale digg nopp bi ak biti nopp bi, moom mooy ki dox seen diggante. Léegi dafay commencer moom it di vibrer woo. Léegi nag foofu la ñuy jàllee nag dugg ci digg nopp bi. Léegi digg nopp bi dafa am ñetti yax yoo xamante ni suñ borom daf leen a jàppalante. Mu ñetti yax la, muy yax bi ñuy wax li ñuy wax malleus, incus ak li ñuy wax stapes. Mu ñetti yax yoo xamante ni dañoo jàppaloo, jàpp ci li nga xam mooy eardrum bi, jàpp ci la nga xam mooy inner ear bi. Léegi nag saa boo xamante ni nu eardrum bi vibré woo, yax yooyu tamit noonu la ñuy vibré woo. Nu ñuy vibré woo rek, ñoom it noonu la ñuy vibré woo. Waaw, léegi nag lan mooy ñoom seen liggéey? Mooy li nga xamante ni moom mooy yax yooyu noonu suñ borom def ci biir nopp bi, mu yax yu ndaw. Lan mooy seen liggéey? Lan moo ëpp ci seen liggéey li ñuy def?
Mooy transférer air bi nga xamante ni moom lañ dégg, moom lañ jël te mu jaar ci nopp bi ba egg ci eardrum bi, mooy ñu convertir ko, yóbbu ko ci li nga xam moom mooy liquide. Ndax ñoom ñoo koy jëlee ci eardrum bi, jëlee ko foofu, yóbbu ko ci li ñuy xamante moom inner ear ba. Danañ ci egg. Su ko defee nag léegi dañ koy yóbbu, ndax fañ ko ñoom fañ koy dugal foofa air nekku fa, mais liquide moo fa nekk. Moo tax léegi ñoom air bi faaw ñu transférer ko, faaw ñu convertir ko, yóbbu ko, jëlee ko ci air, def ko li nga xam moom mooy liquide. Léegi nag faaw ngir ñoom ñu def ko liquide, faaw ñoom dañuy yokk pression air bi, dañ koy yokk, dañuy yokk pression bi, pression sound wave bi dañ koy yokk, dañuy amplifier mbir mi. Sound wave bi dañuy yokk pression bi ngir nag léegi mën koo jëlee ci air, yóbbu ko li nga xam moom mooy liquide. Ndax jëlee air yóbbu ko ci liquide, maanaam faw nga soxla benn pression. Masalan tey ni ma la koy misaal mu gën a leer, yow mi nga xamante ni da ngay dox, pour nga jël sa loxo sànni ko ci air bi, ci jaww ji, lu yomb la, da nga naan nii rek sa loxo jug. Waaye boo nekkoon ci biirum ndox, ngir nga bëgg a yëkkati sa loxo sànni ko noonu du yomb. Faw nga am pression ak doole joo xam ak force booy ànd ak sa loxo bi, booy teg ci loxo bi ngir mën ko def. Moo tax na léegi ñetti yax yooyu noonu faaw am benn force boo xamante moom la ñuy da faaw ñu sound wave faaw ñu amplifier ko, yokku pression bi ngir na léegi mën koo jëlee ci air bi yóbbu ko ci liquide. Ndax fañ ko war a jàllale muy ca inner ear ba, foofa liquide moo fa nekk. Léegi nag loolu moom moo ñuy dugal ci inner ear bi. Léegi nag ñoom bu xam ne def nañ seen liggéey ba dugal ko foofu, léegi nag dafa am lu ñuy wax cochlea, lu mel ni saaru ku xam snails ni mu mel, ni mu bindoo, noonu la affaire boobu bindoo. Mais ca kaw ga am na lu fa nekk ca kaw foofa. Loola mooy doomu aadama. Loolu tamit dafay suyee ci équilibre bi doomu aadama di am su buy taxaw, buy dox, yooyu na équilibre muy am, loolu daf ci suyee lu bëree bëree bëri. Mais loolu taxu ñoo jóg. Mais la ñu tax a jóg mooy ca la nga xamante ne moo ne ca suuf, nga xam dafa bindoo mel ni snails. Boo xamee snails ni mu bindoo, loolu la ñuy wax cochlea. Cochlea ci biir gi dafa am lu fa nekk muy liquide. Léegi nag ñii ñëpp bu ñu defee seen liggéey ba pare, dañ ko koy jox ñoom. Bu ñëwee ba ci cochlea bi, cochlea bi moom da koy soppi li nga xam mooy énergie. Ci biir cochlea bi am na lu mel ni ay kii yu fi nekk, ay karaw yu fi nekk. Léegi saa boo xamante ni maanaam soppi na ko énergie, loolu mel ni karaw yi ñoom ñoo koy yóbbu nag, mel ni lu ko sànni, jaarale ko ci li ñuy wax auditory nerve, mu dem ci li nga xamante ni moom mooy cerveau bi. Boo yeggee ci cerveau bi nag, cerveau bi nag daal di lay maanaam interpréter li nga xam moom nga dégg, nga mën a xam kàddu gi nga dégg lu mu doon. Nga xam léegi saa boo xam ne ñee def nañ seen liggéey bu egsi, léegi nag ba jaarale ko ci yëpp, ba mu jaar ci auditory nerve bi comme ni ma leeral yooyu yëpp, ba egg ci cerveau, cerveau bi interpréter li nga dégg lu mu doon. Nga xam ci noonu ci ngay mën a xamee xuruuf yi, ci noonu ci ngay mën a xamee ismu yi, ci xam ismul ashya, asmaul ashya yi, ci noonu ci nga koy xamee. Ci noonu ci ngay xamee lii may wax nii fi mu toll nii, ndax li ma wax nii kàddu la goo xam jaar na fii yëpp moo ma wax ba egg ci kii bi, sa xel maanaam nga interprété nga xam li may wax lu mu doon. Ndax maanaam cochlea boobu dafa sensible. Nga xam léegi saa bu defee liggéeyam ba yóbbu ko, maanaam kàddu gi ma wax, maanaam bu dee kàddu gu diis, cerveau bi dina la wax kàddu gi kàddu gu diis la. Bu dee kàddu gu oyof, dina la wax kàddu gu oyof la. Bu dee fekkee damaa wax baa, cerveau bi dina la kii kat baa la wax. Bu dee alif laa wax, dana la wax alif la wax. Li nga xamante ni cerveau bi moom moo lay xamal, nga xamante ni nit ki bu dee wax ak yow ci wolof, nga xam ne ay olof lay wax. Nga xamante ni du wax ak ay yow ay olof ngay dégg ay français, wala muy wax français ngay dégg ay anglais, wala muy wax yow ay anglais ngay dégg ay arab. Déedéet, loolu cerveau moo lay interpréter kii li muy wax lu mu doon. Ndax doomu aadama yi ak ñëpp li ñuy wax ak kum ci mën a doon, li mu wax air la rek boo xamante ni fii mu wax ni fa la jaar, te ay xef ak xippi ci lay am, ci ay xef xip ci lay am fi mu toll nii. Lu gaaw nit ki wax benn kàddu taf taf mu jaar ci maam li mu wax nii, cerveau bi egg ci cerveau, cerveau bi interpréter li mu la wax. Waaw, bu neexoon suñ borom mu yeexal ko de, nga xam balaa mbir mi egsi ci yow day yàgg lool. Waaye taf taf xif xip suñ borom maanaam ñee def nañ seen liggéey moom ba nga xam nit ki li mu wax lu mu doon. Kon yooyu di jëfi suñ borom yoo xam doomu aadama day xool di gis ni suñ borom di jëfee ci moom, di xool ni suñ borom di jëf ci ay cëram, fi muy jaar la mbir yi ba muy dégg. Air bi ñu noyyi, air bii nii yëpp dañuy suyee ci di ngay dégg lu mu doon. Nga xamante ni nii mu wax ni ci ngay jaaree xam Lépp lu nit wax nga xam ko. Mooy tax ngay xam li may wax nii, mooy tax ngay xam rajo bi ngay diglu li muy wax, mooy tax kee bu waxee français nga xam ne français la wax, bu waxee ay wolof nga xam ne wolof la wax, bu waxee bambara nga xam ne bambara la. Waaye ca njëlbéen nga ba mu nekk air, kenn mënu laa tàqaleel ndax kii français la wax wala wolof la wax wala anglais la wax wala bambara la wax wala lii la wax. Waaye ñoom ñëpp faaw ñu def seen liggéey ba mu egg ci cerveau ba, nga xam ne lii kii wax lii la. Bu ne laa kaay nga xam ne kaay la wax, bu ne laa demal nga xam ne demal la wax. Bu dee li ngay diglu maanaam ay xasida ngay diglu, cerveau bi interprété nga xam ne ay xasida ngay diglu. Bu dee alxuraan ngay diglu, cerveau bi interprété la nga xam ne alxuraan ngay diglu. Buñ nee alhamdulilahi rabbil alamin nga xam ne kii alhamdulilahi rabbil alamin la wax, waaye waxut maliki yawmi diin. Loolu cerveau bi def ko. Suñ borom di jëfee noonu ci say kii, ngay dégg ay mbir, mbir yooyu yëpp di am ci xef a xip. Ndax li may wax ni kàddu gu ma wax mën na maa bañ a waxaat kàddu googu. Cerveau bi def na liggéey boobu bépp, nekk na air ba jaar ci out ear dugg ci in ear, ni ma ko leer la ñun ñëpp bañ def seen liggéey ba nga dégg ko. Xoolal ni wax ji dim gaawee ak ci diir bi muy amee nga yooyu yëpp suñu borom di jëfee noonu. Kon xool cër yi la suñu borom jox ni muy jëfee ci biir cër yooyu, loolu dana tax nga mën a gis jëfi suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax suñu borom di wax ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, maanaam Yàlla moo la gën a jege sa guumi xol di jëf. Léegi nag suñu borom ne sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim. Kon faaw doomu aadama bi war a xam ak kiimtaan yooyu noonu suñu borom def ci moom. Bokk nañ ci xool cër yi nga xamoon ak suñu borom jox ni muy fonctionner, dana ko mën a dimbali bu baax ngir mën a gis ni Yàlla di jëfee ci moom fi mu toll nii. Nañ ko leerle woon ci bët ya, gis nga fi ne noonu rek la amee ci li ngay dégg lépp ci àdduna nii la tëddee. Ba mu wax ji nekkee ab air, xamoo kenn lu mu wax, kenn mënu la fi wax lii la wax. Léegi nag noonu nga xamante ni noonu la rajo bi wala télé bi di créer son boobu ngay dégg, sunu borom dafa defal ci doomu aadama ca buliga la ñuy wax maanaam vocal cords. Loola noonu la amee foofu. Nga xamante ni doomu aadama jigéen boo xoolee, yaakaar naa su ma juuma sax léeg-léeg nga gis nit ñi dañuy wax ne sunu maam aadama ba mu nekkee ca biir aljanna, seytaan nax loo leen ba lekkaloo leen. Ñuy wax ne maanaam Xawaa ba mu lekkee dafa jàll, doom ba daa jàll. Ñuy wax ne maanaam Aadama ba mu lekkee doom ba dafa tag ca baat ba. Nga xam mooy xool yi góor ñi léegi-léegi am na ci ñoo xam booy xool seen baat bi bu liggéey fii day mel lu jug. Loola la yooya suñ borom ni bindee sa loxo, bindee ko say tànk, bindee ko say nopp, bindee ko say bët, noonu la bindee loolu. Loolu jotewut ak lee dara. Loolu mooy li ñuy wax vocal cords, nga xam fa la nekk. Bu dee ci góor nag mën nga ko gis mu feeñ. Am na góor ñoom seen bëri fii day mel lu jug, mel ni ab kii doom bu nekk foofu nga xam day jug noonu. Bu dee ci jigéen nag mën naa bañ a feeñ, mën nga ko bañ a gis. Waaye nag foofu noonu ci biir gi dafa am lu fa suñ borom def, nga xam loolu mooy créer kaddu son bi nit ki wax. Saa boo xamante nit wax na dafa loolu mooy créer son kaddu. Bu ko defee ne kaddu gi mu wax na daal di génne ci gémmiñ gi, air la soxla, air bi moom moo koy téye, di ko déplacer, di ko yóbbu ba mu egg si ni mu koy ak ni mu koy soppee ba mu nekk li nga xam mooy sound wave, ak ni mu koy soppee jo nopp bi, out ear bi jël ko yóbbu ko ci auditory canal, canal bi yóbbu ko ci eardrum, eardrum yóbbu ko ci li nga xamante ni moom mooy ñetti yax yooyu mu ñu wax malleus, stapes, incus, stapes, ñoom ñu yóbbu ko ci inner ear, cochlea bi maanaam soppi ko énergie, jaarale ko ci auditory nerve, mu yóbbu ko ci li nga xam mooy cerveau bi, cerveau bi daal di koy transféré def ko li nga xam moom mooy kàddu, interpréter la ko nga mën a xam lu mu doon. Kàddu yi doomu aadama di wax yëpp fii lay jaar. Ni nga xamante ni noonu la rajo bi wala télé bi di créer son, noonu la suñ borom defee ca baat ba ca buliga foofa lu ñuy wax vocal cord, nga xam moom mooy créer tamit son yooyu. Nga xam doomu aadama kàddu gi mu wax ngay dégg noonu lay jaare, ngay mën a dégg ay kàddu di mën a xam lu mu doon. Xool jëf yu gaaw yooyu noonu suñ borom di ko jëf ci doomu aadama. Doomu aadama lu tax mu mën a gis, lu tax maanaam gisul loolu noonu? Kon suñ borom ku doy waar la, suñ borom ku yéeme la. Waaw, moo tax léegi nag suñ borom bëgg nag doomu aadama bi di xool loolu ni mu ko defalee cërëm yi ba cërëm yi di fonctionner ni muy doxee, ak ni Yàlla roofalee mbir yi ba mu mën a dégg ay mbir ci ay xef a xippi xam ko, ak ni muy gisee ay mbir. Wa ja'alna lakum sama wal absaar wal afidata, ak ni Yàlla bindee ab xolam. Kon yooyu yëpp seetantal ci am na solo lool. Kon sunu borom waxu ko ci benn aay rek ci alxuraan, waaye noonu mu tegtaloo nga xamante ni Yàlla dégg la njëkk a bind teg ci gis.
Maanaam daf ko wax ci yeneen aaya. Da ngay dem ci beneen aaya ci Alxuraan, suñu mën wax ne inna xalaqnal insaana min nutfatin amshajin nabtalihi fa ja'alnaahu samian basiran. Ñoo bind doomu aadama, defal ko li nga xamante ni moom mooy ak dégg. Dégg-dégg moom la suñu borom bind, njëkk caa teg li nga xam mooy gis. Doomu aadama bu demee bay faatu sax, dégg-dégg muy njëkk dem, gis ki doog cee tegu. Suñu borom di ko wax loolu ci aaya boobu. Nga demaat ci beneen aaya ci Alxuraan, suñu borom di waxaat ne wa huwa alladi anshaa lakum as-sam'a wal absaara wal afidata qalilan ma tashkurun. Wa huwa allazi anshaa lakum as-sam'a. Gis nga, dégg lay jiital toujours, teg ci li nga xam mooy absaar. Bu fekkoon ne kiy wax du kenn, kiy def du kenn, faaw jaxasoo am. Léeg-léeg mën ngaa dem ci aaya ci benn Alxuraan, mu jiital gis teg ca dégg, nga dem fee mu jiital dégg teg ci gis. Waaye ni mu ko tegalee, foo dem ci Alxuraan moo nga fay fekk. Foo dem nag ci aaya yëpp ci Alxuraan moo nga fay fekk. Kon yooyu di tegte ne Alxuraan du waxi mbindeef, waaye waxi sunu borom la subhaanahu wa taala. Niki noonu tamit science ni muy saxalee, science dafay saxal ne maanaam doomu aadama yëpp seen baaraam yi, baaraam loxo yi, kenn bokku ko ak moroomu doomu aadama. Nga xamante ne ki nga xamante moom la ñuy wax Sir Francis, ci atum 1880 moom cee def jàngat yu mel noonu ba découvrir loolu, gis ne mboolem doomu aadama yëpp amul kenn koo xamante ni sa baaraamu loxo bii nii bokk nga ko keneen, amut. Moo tax sax moo scientifique yi ci lañ commencé di jëfandikoo maanaam baaraami loxo doomu aadama, maanaam comme di ko jëfandikoo identification ngir xàmme kii kii la, kii kaam, kii kee la. Boo demee ci aéroport yi, da nga ko fay fekk, nga teg sa loxo, ñu xam ne yow mii la, yaa fi teg sa loxo. Boo ko fi teggee tegaat beneen loxo, suñ borom ñoom danañ xam ne kii ki fi teg nii bokkut ak kee. Loolu sax appareil daf ko mën a ràññee. Appareil léegi sax am na ci, nga xam da ngay teg sab loxo tey jii fi mu toll nii, côté ko ci sab baaraamu loxo. Ba mu ko fi tegg woon teg beneen baaraam bu bokkut ak moom, danaan ma déedéet, baaraam bii kat bokkut ak bee fi mu toll nii. Léegi nag Yàlla mi bind baaraam yooyu te wutale leen, ku ci nekk xam na baaraam bii kat bindoon naa ko ci atum 1609, bindoon naa ko tag kooka faatu na, duma ko bindaat ci atum 1700, duma ko bindaat ci atum 2000, 2001 am na ko doon dind, joxoon naa ko baaraam bii. Buñ léegee ba egg 2005, ñi fiy dund bokkuñu ak ñoom. Ba ci 2023 ñiy judd ñëpp amul kenn koo xamante ni mën nañoo gis nga bokk ak moom baaraam yooyu noonu. Léegi ñi nga xamante ne dañoo weddi di wax ne kat Yàlla mi nga xamante ni mooy aji kawe ji di aji màgg ji subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ñoom dañoo weddi na kat léegi doomu aadama bu demee ba faatu ba nekk ay yax ba nga xamante ni jaxasoo na ak suuf si ba seey, nan la ko Yàlla di mën a indiwaatee daal di ko amal? Suñ borom nekk tontu leen ne leen a yaxsibul insaanu an lan najmaa izama balee xaadirina ala an nusawiya banaana. Ndax da ngeen a njort wala ngeen jàpp ne Yàlla moom mi nga xamante ni munta dajalewaat seen yax? Déedéet, mën na ko ci lu yomb. Daal leen di jox misaal ne leen nag xool leen seen baaraam yi, mboolem ñi ma Yàlla bind ñëpp amul kenn ku ci bokk moromam baaraam. Kanam sax wutale nañ ko. Xoola Yàlla, kanam gii mel nii, kanam gii mel nee, kanam gee mel nee, kanam gee mel nee, kenn bokku ci sa morom kanam. Rarement faw mu am lu leen wutale moom. Yàlla dafa yaatu, waasi la, ku yaatu la, te lim bind lépp xoolu ko fenn, gisewu ko leen. Moo tax sax léegi policiers yi bu ñu demee ba nga xamante ni maanaam dañoo bëgg a jàpp criminel, nit ki def naka su dul noonu, maam njaaxume am njaaxum mu def crime, foofu la ñuy sukkandiku ci baaraam yi ngir identifier ko, jàpp ko. Ma nga dem ci aéroport bëgg a raw wala nga bëgg a def leen, sa baaraam boo koy teg ñu lay identifier, fekk signal na bu yàgg, foofu lañ lay jàppee. Loolu nag information boobu, loolu noonu suñ borom di ko wax ci yonente bi, di ko di yónni Seydina Jibril, Seydina Jibril ñëw di ko wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ñu xibaar loolu ci Alquran 1400 at. Ñu dem ba ci siècle yu mujj yi, science ñëw découvrir. Léegi nan la yonente mën a xamee loolu sans suñ borom xamal ko ko? Kon loolu di tegtale ne Alquran waxi sunu borom la, waaye du waxi mbindeef. Dépassé na mbindeef, dépassé na mbindeef de. Waaw, niki noonu tamit science ba léegi dafay saxal ne jëmmi li nga xamante ni moom mooy yaramu doomu aadama, suñ borom dëxëñ nañ ci loo xamante ni mooy tax doomu aadama yaramam di yëg li nga xam moom mooy mettit. Ndax bu njëkk nit ñi dañ doon jàpp ne mettit cerveau rek moom moo koy yëg. Déedéet, nekkul ne cerveau képp moom mooy yëg mettit.
Ni cerveau bi yëgee mettit, noonu la suñ borom ci yaram wi tamit dëxëñ ci loo xamante ni maanaam dafay yëg li nga xamante ni moom mooy mettit. Waaw, dafay yëg li nga xam moom mooy mettit. Ki nga xamante ni moom la ñuy wax scientifique bi ñuy wax professeur Tagatat. Professeur Tagatat, maanaam moom ab scientifique la boo xamante ni dafa jël temps bu bëri di def recherche ci lu mel noonu, xool daal doomu aadama daal lan moo tax maanaam bu lakkee mu di ko yëg, bu dara daggee ci loxoom mu di ko yëg. Mu def ci ay jàngat yoo xamante ni jàngat yu mucc ayib la, ba découvrir gis na kat yaramu doomu aadama am na lu ci nekk loo xam mooy tax mu mën a yëg métit boobu. Léegi nag loolu bu yàqoo, loolu suñ borom dëxëñ ci biir yaram bi, loolu bu yàqoo mooy tax léegi-léegi doomu aadama la nga gis benn wetam mën naa dem ba dee, mais benn wet gi du dee. Nga xam léegi fi noonu boo ko kaata woon sax wala nga def dara sax fi mu toll nii, maanaam fi mu noonu du ko yëg nii ndax dafa dee. Bu fekkoon ne cerveau bi képp mooy yëg métit, yaramu doomu aadama bu fekkee ne maanaam dafa dee nii, nga xamante loo ci def du ko yëg, kon bu boobaa ba tey boo ko ci defee maanaam du tee mu yëg ko, ndax cerveau bi moom moo ko yëg. Kon waaye nag cerveau bi rek yëgul métit, waaye yaram wi sax dafa am lu ci nekk loo xam mooy tax muy mën di yëg li nga xam ne mooy métit woowu. Moom mi professeur Tagata moom bi nga xamante ne découvrir na loolu, daal di ñëw ñu ne ko ah loolu kat alxuraan wax na ko 1400 at, maanaam loolu mënu ko woon a gëm, mënut a dugg ci noppam. Nga xamante ni dafa wax ne léegi nañ ko indil aay yi nga xam moo wax loolu mu jàngal ko. Te léegi bu ñu demee ci alxuraan dañuy fekk alxuraan dañuy wax loolu, di wax ne inna allazina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naaran kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha liyaduqul azaba inna allaha kaana azizan hakiman. Yàlla neen ëllëg yow ma xeyam ñi ko weddi sax buñ leen dugalee ci sawara ba lakk leen ba seen yaram yi dee ba nga xamante ni yëgatuñ mettit, maanaam léegi suñ borom nee na dañ leen di defalaat yeneen yaram. Bu fekkoon ne cerveau képp a yëg mettit, suñ borom moo naa tudd cerveau foofu, mais tudd ko fa, yaram képp la ci tudd. Mooy ne muy attirer sa attention di la won ne mbir mi kat yëmul ci cerveau képp, waaye ba ci yaram bi sax day yëg mettit. Moo tax mu ne ñooñu sax bu ñu leen dugalee sawar bañ lakk leen ba seen yaram dee, baddalnaahum juluudan ghayraha liyaduqul azab. Waaw, dañ leen di dañuy maanaam dañuy dañ defal beneen yaram ngir ñu mën a ñam li nga xamante ni moom mooy mbugal mi. Loolu sax moo tax nit ki saa boo xamante ni dafay dem war a def opération wala mu def yenn yi wala yenn yi nga xam ne ko war a defal, léeg-léeg ñu rey der bi ba mu dee ngir maanaam léegi mu mën a yëg métit bi. Bu fekkoon ne der bi kay du yëg métit, cerveau bi yëg, loolu amul njariñ, ndax boo ko defee du tee maanaam mu yëg métit bi. Waaye fi mu toll nii yëmut ci métit bi, yëmul foofu, mais cerveau bi yëmut foofu, waaye nag yaram bi dafa yëg métit. Moo tax dañuy rey der ba mu dee ngir mën a yëg, maanaam ngir maanaam li muy def duñ ko mën a, du ko mën a yëg. Kon baddalnaahum juluudan ghayrahaa liyazuuqul azaab. Moo tax moom biñ ko joxee aay mu jàngat ko, mbir mi daf ko jëlee kaw, ndax loolu biñ ko ko waxee mënu ko woon a gëm, ndax temps bi mu ci def ak découvrir ko ak nim jafee xam, nga xam faw nga jëfandikoo ay matériel yi gën a garaaw ngir mën ko xam. Mu ñu ne ko maanaam loolu alxuraan wax na ko 1400 at, te matériel yi muy jëfandikoo ci jamono ji képp ci la am. Loolu moo tax mënu dugg ci boppam. Moo tax nag ba mu ko jàngatee ba teg ba pare, xam nga lu mu ca teg? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu la ca teg, nga xam dafa tuub fi sensé nekkub jullit. Yooyu yëpp moo tax alxuraan dafa wedamloo mboolem gëstukat yi, mboolem ñi xam, mboolem ñi jàng, ñoo ñëpp suñ moom daf leen a maanaam al xam-xam bi Yàlla di wax dafa leen a dépassé. Moo tax ñu mën ne bu ngeen xamut fasalu ahla dikri kon in kuntum laa ta'lamun, bu ngeen xamut laaj leen ñoom, bu ngeen laajee rek ñu xamal leen. Xam-xam yooyu ma tëral nag tegal leen ko ba mu nekk seen nattuwaay, nee na bu ngeen xamut dem leen ci ñoom ñi nga xamante ne xam nañ. Moo tax moom bi mu xoolee ba gis loolu tegu ca lenn, moom ashhadu an laa ilaaha illa rek tuub rek la ca teg moom, ndax xam ne lii moom Yàlla képp a ko mën a amal, mais mënu doomu aadama mënu ko xam, moom képp a ko mën a xam. Loolu di teg te Yàlla rek moom mooy Yàlla te kenn du Yàlla ko dul moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndawul suñ borom lu wér péng la, Yàlla ko yónni, maanaam li mu doon xibaar lépp suñ borom xamal ko ko. Waaw, moo tax suñ borom di wax ne na ngeen di settantal nag, na ngeen di settantal ci kawteef yi, di settantal ci lépp. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wan nahaari la ayatin li ulil albaabi allazina yazkuruna allaha xiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina azaban naar. Xalaat leen ci ni ma bindee asamaan, xalaat leen ni ma bindee suuf, xalaat leen ni Yàlla wuutelee guddi ak bëccëg, lii di dikk lee dem. Waaw, La ayatin li ulil albaab, nee na borom xel yi kat ñooy mën a xam loolu. Mooy ñi nga xamante ni sax nañ ci tur suñu borom, allazina yazkuruuna Allaha xiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim, di xalaat ci Yàlla ni mu bindee asamaan si. La xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi. Yàlla ni mu bindee asamaan ak suuf moo gën a rëy, gën a yéeme, gën a doy waar. Mboolem képp koo xamante ni astronomie la, mboolem scientifique yi, ñoom niñ Yàlla bindee asamaan si tëj na seeni xel ba mënuñoo xam lu mu doon. Te liñ gis nii nag as toq la ca la des. Mboolem liñ gis, liñ découvrir lépp, buñ ko doon xool, maanaam 1% lay toll ci li des ci liñ gisagul. 1% ci liñ gisagul lépp ba Yàlla bindee doomu aadama ba léegi. Ci asamaan ni mu ko bindee, li fi nekk ci ay majaraat, li fi nekk ci ay biddiw, li fi nekk ci ay planète, li fi nekk ci ay buruj, li fi nekk ci ay jant, li fi nekk, li fi nekk, li fi nekk, li fi nekk ci ay astéroïde, yooyu yëpp liñ gis lépp, luñ la wax rek génnul 1% boobu noonu. Ana kon 99% yi des? Suuf si nga xamante ni fi ne Yàlla da koo bind nii, fi mu toll nii as toq su ndaw la. Waaw, maanaam fi mu toll nii suuf si am na nuñ koy photo, am na nuñ la koy wanee, aw fépp lay toll, fépp suuf moom lay toll. Te booba kat Yàlla amal na yeneen planète yoo xamante ni ña nga ca jaww jay dem, ak la Yàlla def ca biir foofu lépp ba mu yegg. Moo tax lu yomb dégg la ci buñ la waxee ne Yàlla bind na yeneen mbindeef yu ko gën a kawe, yu ko gën a rëy. Am na yenn scientifique yoo xam man suñoo génn dem ci yenn planète bi ñuy dikkaat sax di bëgg a dellusiwaat ci planète bi ñu nekk nii, dañoo réer. Mu ñoo gisaat adduna, mënuñu ko gisaat ndax réer na leen ci jaww ji, ndax yeneen yi fi Yàlla bind dafa rëy, dafa bëri. Nga xam pour ñoom ñu dellusiwaat rek ci fii rek maanaam problème la. Nekk nañ di wër, di ko wër ba sonn ci jaww ji, mënu fexe ba gis ko. Ba mujjantee bi ci lañ ko gis, nga xam bi ñu koy gis dafa mel ni toqul li nga xamante mooy fépp suuf noonu la mel. Ñu xam ne kat ma nga nee, ñu daal di ñëw. Yàlla ku bëri la, Yàlla ku màgg la, Yàlla ku kawe la. Yeneen am na yu bokkut ak yii ñu xam, yeneen am na yeneen yu gën a kawe, yeneen yu gën a màgg am na yu bokkut ak yii. Waaw, kon loolu lépp di tegte ne Yàlla moom mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Moo tax kawteef yi yëpp nag suñ bam day bëgg doomu aadama xalaat ci. Waaye ki nga xamante ne moom dafa lànk ne du xalaat, moom saañ ay noppam, saañuk dégg-déggam, summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun. Ñooñu nag moom la Yàlla xam doy na. Ki nga xam ne moom kawteef yi yëpp suñ borom wan na ko, mboolem science lim découvrir lépp ñu dëkk ci Alxuraan fekk waxoon nañu. Kon war ngaa xam ne lii kat maanaam du waxee mbindeef, waaye waxee suñu borom la. Ndax kawteef yëpp suñu borom dala ko jox ngir nga mën a gindeeku, ngir mën a xam ne yow jékki-jékki woo rek am ni, waaye am na ko la amal. Waaye nag fi ne boo jàppee ne da ngaa jékki-jékki rek am nii, ah doxal. Su mën bokk mën am yoon foofu laa yarji'uun rek. Ñi nga xam gumba nañ tëx lu ñoom duñ mas a dellu ginnaaw. Waaye nag suñ borom waxoon na ko de, nee na kawteef yooyu yëpp li muy bëri bëri bëri, qul unzuru maada fi samawati wal ardi wa ma tuxnil ayatu wan nuzuru an qawmi laa yuminuun. Ñi gëm moom duñ la weddi dara. Alxuraan sax leer la, waaye wax na sax ni nga xamante ni maanaam gëmuñu ko sax, maanaam dafa ak réer la leen di dolli. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran, am nañu ci mën a gindi ko, am nañu mën a leere. Kon mu ngi noonu, yooyu yëpp di ay kawteef yoo xam ne suñ borom dafay attirer attention nit ki ngir mu xalaat jëm ci côté boobu noonu. Kon foofu lañ koy mujj yemale. Xëy na du dikk, du ñàkk mën nañ ci dikkaat ci yeneen jotaay, waaye ñu yemale ko foofu rek. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Lu ci jub rek ci suñu borom la, lu ci dëng ci ñun la, ngeen jéggal ñu ko. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده،